Vraiment.
Pare nga ma wàccee la. Salaam.
Yaa ngi ci jàmm? Waaw, man maa ngi depuis France di suivre ta live yi tout le temps. Franchement, li ngay def nice na trop. Yaa may dégg? Allo?
Maa ngi lay dégg, madame. Moo gën de nga coupé. Xaw ma lan la fi jigéen di wootee ak luñ may woowee, man moo ma jaaxal. Allo?
Sama sëriñ bi.
Ah, wàccal ci suuf. Allo? Allo?
Allo, oui. Sama sëriñ bi, yaa ngi si jàmm?
Waaw.
Yaa ngi am jàmm bu baax a baax. Yaa ngi noos naka tey?
Wàccal waay. Yow mi may wooyee Midland, Texas, sa nomba mujjee 0344, soo ma koolatee for the third time dama lay block. Mënuloo nekk connect sa mobile yi di bënn suma nopp bi di ma woo ñaari yoon te doo wax. Sa call su duggaatee waxuloo lu correct, I'll block your number. Wax naa la ko. Yaay koolee Texas, sam nomba mujjee 0344, yaa ngi may seetaan, dofuloo dina jàppale. Hello?
Jigéen ñi dañ ñàkk a ngor. Suma jaxa baa ngi nii semaine mu ngi ma bàyyi.
Den ñàkk a ngor nii leen mel.
Nekk Joojo laa war a oo.
Den ñàkk a ngor la dee block oo ñuy ignore la ba pare dañoo dem nekk benn doomi haram boo xam ne amul caapa.
Bilaay.
Ñu laa jëndee
ba pare mu ngi dugal status, mu ngi maa ñaawal.
Moo ko
mu ngi dugal status Youssou Ndour boobu noonu.
Moo ko def targeted.
Baadoola la.
Baadoola la.
Baadoola la. Moo tax bàyyi naa ko. Yow danga ma war a utal kenn sax, danga ma war a utal kenn.
Bàyyi ko si jaama, bàyyi ko si jaama.
Di nga ma utal man sa taalu belaa nag, utal ma please, neexal naa la.
Waaye man bëggoon naa laa may, xam nga soo amee doom mën nga koo tuddee, waaye da nga change si diggante bi, da nga change di
Non, non, yow yaa change, yow déedéet.
Non, yow yaa change, Pa Malick, Pa Malick, da nga change because yow xam nga ne
Déglu ma, déglu ma ba pare gars yi ma tuumal naan ma andala bure bi ma dee publish suma programme bi, yow da nga ma nekk di ma fay. Am na ku ma nekk di ma tuumal.
Waaye xanaa xamuñ ne man du ma ko dee yëg sax, man yëguma ko sax.
Waaye loolu la, yow suma waay nga, waaye utal ma kenn. Man fu mu nekk nii sonn naa, sedda bi fu mu ne.
Naa la utal kenn. Fan nga ko bëgga?
Utal ma.
Gambie, Sénégal, Angleterre, Amérique wala Italie, fan nga bëgga?
Man fu ma am baax na, fu ma am baax na.
Da nga bëgga xale wala da nga bëgga jeeg? Ban nga bëgga?
Jeeg, xalel dee na.
Ok.
Fitna rek.
Thank you so much. Surtout xale li 2000 bi 2001, xale yooyu noonu, xale yu dara, semaine kati la yooyu baaxul.
Fitna rek, semaine kati la
Naa la utal si jeeg bi, jeeg bu baax yi.
morom néegi daakaande.
Non, ñooñu baaxul. Naa la utal jeeg.
Ah kan waaw, defal loolu.
Yaa ngi baax, yaa ngi baax, bro.
Ok, maa ngi ok.
Thank you. Waay góor waay.
Salaamaaleykum sëriñ bi, ñoo ngi ziar. Ah sëriñ bi, man de tey moom damaa jaxasoo moom. Ku jaar suñu diggante, xam nga yow ñun ñooy sa xarit. Tey de moom damaa jaxasoo moom, tey moom damaa réer moom. Cat du wees lii moom, cat la moom. Yàlla na cat génn suñu diggante ñu yow waay, macha Allah.
Yaa ngi ci jàmm? Ay waay, bu ñu def nii yow tamit nag, chéri mel lu mu def. Ah, ñu to jaxasoo nañ fi mu ne nii, ñun suñu moral yëpp a damm. Waaw, baal ñu àq bu fekk dañ laa tooñ. Si seen ngaari ñaan meew bul def nii. Waaye doo ko sax faale.
Da nga waxagul farata di. Maa ngi toog rek di la déglu. Xam nga lii moo tax wax ak jigéen neexuma.
Ah déedéet, Sa kanam ga dañ laa ñem ni ñemewuñ la de, tey moom dañ la ñemewul. Du lii de, bu def nii tamit nag. Hmm? Ah, ay waay, ko dugg suñu diggante cat la.
Wàccal ci suuf, wàccal.
Plus
Ah, allo.
Waaye yow Cheikh bi, public la, public bi ñoo lay laaj ndax yow tey dafa am loo jël, ñu comprendre tuñu. Sëñ bi, àdduna bi ñëpp ñu ngi laaj, mais tey lan la? Mais sëñ bi, yow comprendre ma, laal ma sa son bi ak Pape Diouf.
Doo wax wala nga wàcc.
Cheikh bi, ñun dañu comprendre tul, xàmmeetuñu.
Wàccal ci suuf, looy comprendre ci suuf. Allo.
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 Allo Cheikh bi. Ça va, yaa ngi ci jàmm? Allo.
Waxal.
Allo. Allo.
Maa ngi lay dégg madame, bul bënn suma nopp bi.
Yaa ngi ci jàmm bu baax?
Waxoon nga ma ko.
D'accord. Tey déglu ma nag, déglu ma nag, bu ma coupé nag, bàyyi ma wax ba daaneel.
Kon gaawal de.
Dama la soxla lu may wax.
Kon gaawal, kon gaawal.
Lu may wax c'est urgent te dama intéressé.
Kon gaawal, kon gaawal, waxal mu gaaw de.
Man dañ ma takkoon le 20 janvier, le 20 décembre. Yaa ngi dégg? Léegi sama sëy bi diggante ba le 20 janvier ba tey jii nii, xam nga loolu yàggul. Léegi barki dem dama jël sama téléphone jëkkër, bu ma ko jëlee ma dugg ci WhatsApp am, gis ko mu nekk di wax ak benn xale bu jigéen, di doxaanante ak moom. Yaa ngi dégg? Di gisante ak moom, di jëlante ay appartement. Comprendre ma sax, ndax dama tiit ba message yi sax mënuma ko yeggale. Léegi nag ma xoloo ci ak moom démb, ba tey jii sax maa ngi moom dañoo xuloo. Te man sëy bi demagul fenn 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 fenn. Loolu moom ma gën a metti.
Sëy bu demagut fen, yow ñu takk la ngay lijjanti ji téléphone yi jàmbur, loo fay def?
Hello.
Jeeg bu baax dafay màndu. Yow ñu takk la matut un mois, lijjantiwuloo noo war a bégalee sa jabar, li jëkkër, lijjantiwuloo loo war a def. Yow lijjantiwuloo sa wareef, ngay dem di ñàkk a wóolu sa jëkkër bay dugg ci téléphone am di ko dem lijjanti.
Man
Doo màndu, ngay yem sa alal. Loolu islam bëggut ko. Gis nga vie privée nit, képp ku ko biru bi dafa bëri. Wàccal ci suuf, wàccal. Seen jikko yi baaxul. Nan la nit di yow waxal nga abal ma ko wàccoon. Lan la lu tax nga yéeg fi yow? Baalal ma, maa ngi jégalu jaay bro, naka nu mu fa demee?
Voilà.
Am sorry, baalal ma, dama foogoon jigéen la.
Ay ba nu fa demee ba ñu ngi tey ñoo aaye tey luñ def rek baax na.
Waaye mu ngi over cool man, mu ngi over Loo leen def rek dagan na. Fii seen bos la, ñun ñoo ko moom.
Loo xam si mbëggeel koo xam ne.
Ah.
Mu ne ko yaa tey yaa def loo xam ne fuñ la gis kontaan.
Dëgg la, dëgg la. Te góor yi den soona, góor yi den den disa xoolal seen voice ñu wax ko àdduna bi dégg ko, den over soona sax, den di over take care ndoyi boy ndoyi Ndoyi den over ungrateful boy.
Te loolu Day over soona wa.
Lii daf ma dee métti, ma dee over métti.
Bilaay bilaay man. So nga ne naka nag mi ngi cool ah.
Waaye mu ngi cool. Maa ngi baax, billahi walaay talaay, maa ngi over baax mais
Tey moom yaa ngi beral loxo, waaye xam naa ne ëllëg nga merewaani bii moom sax doole la.
Wàccal yow, ma lay may chance ngay dugal ku ci suuf.
Cheikh bi.
Wa
Tu réponds oui ou non par non. Cheikh bi, da nga am gume?
Non.
Dañ laa
Wàccal, bu ma interview ci suuf ngay lijjanti suma gome ak suma ñàkk a gome ci suuf. Allo.
Allo.
Lan la?
Lanti door, lu tax nga supprimer sama numéro bi?
Sama numéro?
Sa statut yi laa daan gisee live du ko seetaan ba gis ne supprimer nga ma.
Non, supprimé wu ma la barki. Xoolal, dama changé ni fo ki.
Maa ngi koy enregistré.
Waaw, raas laa la doon tëggal raas.
Non, bul def loolu, du ma def loolu. Enregistré naa ko yàgg ne yaay jaay kawar yu baax, yàlla na sa jàmm yàgg. Nga am jëkkër ju baax. Allo, allo.
Waaw, chef.
Waaw, mais gars yi sa biiru bi bariwul de, nu mu demee noonu?
Ah, damay dawal le, chef bi.
Non, may naa la loolu, fii góor ñi ñoo moom live bi, may naa la loolu.
Mais chef, dama am question de.
Laaj ko, laaj ko ni nga ko bëgg a laajee fii laaj.
Chef, man sama koy bi dafa daw comme ko.
Allo.
Oh, Cheikh bi.
Mais gars, nu mu demee?
Waaye maa lay jaar, lépp jàmm.
Waaw, lépp jàmm de, lépp jàmm.
Waaye Cheikh ma takk jabar 7 mois mu bàyyi ma quoi, daan ni mënuma xaar.
Nii leen mel ni gore di ba pare. Xoolal, balaa nga koy takk, lu ne ñu laaj la ko, lu ne ñu laaj la ko, lu ne ñu laaj la ko, te pour ñu nuru nit faaw ñu maquillé wu, sinon duñ nuru ay nit.
Waaye I gonna tell him lot of fucking money.
Oh my God, léegi après 7 mois mu ñaan la baat.
Ay mu xëy rek bàyyi dugg gàllem, nee na mënuma xaar quoi.
Amoon na far, xoolal, dafa amoon far, mu pose far bi, ñëw lekk sa xaalis, delluwaat ci far bi. Nii leen mel, ngor ak jom dara leen ci amul.
Ah non, daa bëgg dem si waat bu nekk waaye lot of fucking money, go ahead man.
Oh, métti na.
Ngay toog am ay mel di stress, man.
Noonu leen mel ba pare. Xoolal, boo leen di doxaan nag, maanaam mën a fen gi ci ñoom, den lay fen mbëggeel, fen la lu ne. Xoolal, di protéger ak projet ak yow, fekk li ñuy wax dara leen ci gëmut, dara leen ci gëmut.
Yeah. What's going on? What I can do that?
Maa ngi ma, mais xoolal, focus rek, liggéey, raxas, denc, téye suñ bopp, xam ne ñii ma gis nii, boo leen joxee mbëggeel gaañ, yaa ngi ci problème de.
Waaye bu rëy tax.
Waaw, non, bul def loolu. Bu xoolal, bul nangu mu sonnal la nag. Xoolal, lekkal ba suur, naanal ba màndi, raxasal, denc, ngeen toog téye seen bopp. Ñoom ñoo ëpp, dañ bëri, seen population baa ngi, ñu ngi jur rek, di juddu rek, te xale bu juddu gën a rafet. Téyel sa bopp, bul doxaanati kenn, bul dem ci kenn, téyel sa bopp, nga gëm sa bopp, nga liggéey, ñoom ñooy ñëw.
Yo, thanks man.
Waaw, jërëjëf, thank you, ndeysaan. Waaw, jërëjëf, thank you, ndeysaan. Allo.
Hello.
Yes.
Waa Cheikh bi, yow. Yow dafa mel ni dañ la split de, moo tax nga muudi nii.
Kenn splitut ma, génnal si man, seen jikko moo ma neexul. Kenn Splitut ma, yaa ngi maa sosal.
Dañ la split. Dañ la split. Yow am yow mi amuloo résistance.
Yaa ngi maa sosal, xam nga li tooñ la. Yaa ngi ñëw ba suma laaj ma sosal la Den ma split. Lan mooy amuloo résistance? Of course I do have resistance, nga ma sosal. Xam nga lii tooñ la. Yàlla baax na.
Réglel waay, réglel.
Wàccal ci suuf, nga ñëw ba suma live di ma sosal ci suuf. Bu ma sosal de, defal ni ma xool kii lu mu wax.
Wóor na Yàlla, Cheikh Ahmed, xale yee lay fuyloo, ñoo lay fuyloo. Nañ la bàyyee góor ñi. Yow moo si yàgg góor ñi doo leen yàgg, léegi ngeen duuloo. Dafa jar ñi lay neexal ak di lay maslaa, nga bëri jikko ni di soppeeku mel ne kàkkatar. Duñ la waxal yow la. Fii laa yem nag, te nag ma moytu.
Yow danga may menacé. Allo.
Allo, sëriñ bi, kenn du la neexal. Xam nga sax duñ la neexal. Yow ñun rek ngay topp, ñun rek nga bëgg. Li ngay def ni gëmoo ko, dangaa bëgg a tester dong ñun fan lañ toll si yow. Waaye xoolal, duñ la wax dara, dañ lay bàyyi ba suba, ba nga xëy, ba sa rab yi dem, ba nga normalaat. Boo ñëwee fii nga ñuy fekk, ndax yaa ñu formé, yaa ñu formé. Duñ la may dara si sengaare jéeri mi ci wàllu alsaan mi ci kër Malick Fanta Ndiaye. Dangay dof dof rek, fii leen day xaar yow. À suivre.
À suivre.
Nga ab jël. Allo.
Allo.
Allo, waaw. Cheikh bi, tey mu ngi ñaaw de suñu diggante ak yow, nu mu demee noonu?
Dafay gën a ñaaw parce que góor ñi dañoo sonn, góor ñi dañoo sonn.
Cheikh bi, bu
Góor ñi ñoo sonn.
Bul teg loolu waaye. Ñaaw na de, mu ngi ñaaw de.
Non, góor ñi dañoo sonn.
Ak ni ma amee woon confiance ci yow, fi mu nekk nii tiit naa de, tiit naa daal.
Tiit dafa jot de.
Boo demee bay faral góor ñi, tiit naa, xamatuma si yow dara.
Tiit jot na de. Tiit jot na. Non de, góor ñi dañoo sonn.
Tiit naa ba pare.
Góor ñi dañoo sonn.
Ñoo leen gën a sonn de, ñun dañoo munta wax rek.
Góor ñi dañoo sonn.
Ñoo leen gën a sonn de, waaye tey jii góor ñi moom nañ xaar seen bés, ndax xam naa ne moom ñoom danga leen di toog dogal tubay rek ngembali di leen xaar.
Déedéet, loolu du am.
Waa baal ñu nag, dimbali ñu rek nag, nga baal ñu nag tey moom, baal ñu nag moom.
Wàccal ci suuf. Allo?
Son bi Doomi laal son.
Waaw. Dégguma li ngay wax de.
Pape Diouf bi dooñu ko may.
Wàccal ci suuf ngay lijjanti Pape Diouf noonu ci suuf.
Xalima fa jaar ba xamaguma la ay kan moo ñu sëriñ coog suñu sëriñ.
Ci suuf, wàccal. Allo?
Sëñ bi seetlu woon ni rek kay woote benn góor topp la. Génnal ci li nga nekk. Yow na ngaa torox.
Wàccal ci suuf, yaa ma gën a torox. Ci suuf. Wàccal ci suuf, yaa ma gën a torox.
+22.
Kii de ay bal la ma bindal. Tey da nga ci dal sëriñ bi. Non, bëgg naa Gambien jikko Californie nga indi tey. Yow xas nga ma nag. Allo? Wàccal ci suuf. Awma benn patience su jigéen. Allo? Wàccal ci suuf.
Plus.
Yow loo fiy defaat? Bi mooy ñaari yoon nga ñëw ngay salaamaaleykum lew lewal.
Maaleykum sëñ bi noo def? Damay laaj
Looy def fii?
Damay laajte charte sëy rek, loolu laay laajte nga
Wàccal, tontuwuma la, ci suuf.
Xoli ñaan.
Allo?
Bilay si sa darmew yaawaane ani nga ñoo def tey.
Waaw, góor ñi den soona, góor ñi den over soona sax.
Ah, ñoo leen gën a sonna nag.
Góor yéen a leen sonal, yéen a leen sonal góor yi. Wàccal ci suuf. Allo?
Cheikh Ahmed.
Waaw.
Cheikh bi, xale yu góor yi sonn nañu.
Billaay, waxati ko, waxati ko de.
Ma ne ko Cheikh Ahmed, xale yu góor yi sonn nañu.
Billaay, sonn neen.
Ma ne ko dang ci toog.
Ah.
Di ci fayu.
Nga ne?
Dang ci toog.
Dégguma.
Eh, di ci fayu.
Cheikh Ahmed dang ci toog.
Nga ne?
Bilaay dang ci toog. Fatim dang ci toog.
Di ci fayu.
Waaw, dang ci toog. Borom doy waar dang ci toog.
Di ci fayu ayo.
Borom Abdoulaye dang ci toog.
Eh, di ci fayu.
Allo, kan la?
Fu mu dëkk, lum def?
Hmm?
Ku la tooñ, fu mu dëkk, lum def?
Miel, kenn tooñu ma.
Taw yaayam, bul def loolu.
Dëgg la.
Yaay suma xarit.
Dëgg la.
Yéen waa commentaire, wax leen ma seen diggante ak Yàlla, tey live bi neex na. Sëñ bi, est-ce que tey am na beauté?
Ñoom ñëpp ñu ne neex na. Ñu ngi koy bind, ñu ngi koy bind, ñu ne neex na.
Xool leen ko rek.
Ñoom ñëpp loolu leen bind.
Ah ah. Ah Ah ah, déet, sama tim duñu wax loolu, xam naa leen. Ñun suñu njaboot lañ.
Non, loolu leen bind, ñu ngi koy ñu ngi koy bind nii, ñu ne neex na.
Xaaral ma dem yéeri ba xam.
Ñoo jaru ko, jàppal ci li ma la wax rek.
Waa kilifa gi, waa loolu.
Jàppal ci li ma la wax. Ku la ku Miel miel.
Kilifa gi Cissé. Kilifa gi Cissé, loo dem bay wax loolu, gëm naa la.
Dëgg la.
Waaye wuy ma, nañ ko waxtaane.
Waaw.
Yaay suñu ambassadeur, ñun yow lañ am, amuñu keneen.
Dëgg la.
Ñu buur.
Dëgg la.
Jëri ma tawaalo, baalal ñu, bul def loolu. Ñun sa njaboot lañ.
Dëgg la.
Jërëjëf, may nga ma loolu.
Yàgg na sa ñàkk bëgg ma jaaxal.
I love you.
I love you too.
Mwah, à tout à l'heure.
Cheikh Ahmed dang ci tooñ. Bilaay dang ci tooñ.
+221 77 55 72.
Fatim bi dang ci tooñ. Waaw, dang ci tooñ.
77
Borom doy waar dang ci tooñ.
72.
Borom Abdalaay dang ci tooñ.
Allo.
Cheikh bi, dang ciy tooñ.
Ah.
Di ci fayu.
Mais Wuyu ma.
dang ciy tooñ.
Yéen a moom àdduna bi nag, jigéen ñi ngeen baax bari beauté. Góor gu woote suma live bii, barki Serigne Touba Mbacke, dinaa la bloqué.
Barki Cheikhul Khadim.
Ngeen mën a duul.
Barki Cheikhul Khadim.
Yow góor ñi seen fen jaaxalu la.
Siise ngaar yi njarmeew, yow rek la ñuy topp, Siise.
Jigéen ñi woote leen.
Siise, dang ciy tooñ.
Nga ne?
Di ci fayu.
Waaw, Gambia nee nanu yow.
Dang ciy tooñ.
Nigeria nee nanu yow. Wala London nee nanu yow. Medina nee nanu yow. Ndakaaru nee nanu yow. Ghana nee nanu yow. Waaw, dang ci tooñ. Cheikh Ahmed Cissé dang ci tooñ. Sëñ bi dang ci tooñ. Cissé ngaari dang ci tooñ.
Bilaay soxna Xadi mooy sa yaay. Salaamaaleykum.
Cheikh, yaa ngi baax.
Maa ngi baax.
Yaa ngi baax, jëlal.
Wàcce ci suuf. Ngi lijjanti ku baax ak ku baaxut. Fi mu nekk nii, jigéen ñi mën ngeen a woote, ngeen laaj ma seen xalaat, ñu waxtaan comme d'habitude. Xam nga cat du ñàkk ci ànd, te seytaane waxut dëgg waaye yàq na xel, dafa bari doole. Léegi nag man ak yéen problème musu fi am. Jàmm ci yéen, jàmm ci man. Yéen a fi ne, maa ngi nii, je suis là. Den maa soppi woon, mais ñëwaat naa. Je suis devenir sur terre, ñëw naa. Allo?
Allo?
Oui.
Góor ñi dañ laa liggéey tey ci suba moo tax, waaye liggéey bi toj na.
Toj na, barki Serigne Touba, toj na. Man sax man dama toog di ñoppati sama bopp ba naan est-ce que man la? Ba pare góor gi njëkk a dugg traumatisé na ma.
Man moo duggee ci live bi dama tiit bay lox, ma ne waa kii ku liggéey suñu waa ji.
Histoire bu ñàkk xorom boo xam ne ba pare di ko guddal nag, naan kii mu teg ma loxo, ma naan oh, kii du ba bàyyi.
Waay, ma ne dañ laa bëgg a jël, xam ne ñun ñoo la moomee, moo tax ñu bëgg laa nangu, waaye duñ ko nangu.
Non, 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 liggéey bi toj na, barki Serigne Touba, toj na.
Xoolal, bàyyi ma wàcc nank seetaan live.
Jeex na, defal loolu. Allo?
Allo, Cheikh bi.
Allo, maaleykum salaam, ma belle, noo def?
Bi góor ñi dañoo sonn de.
Ku la ko wax yow? Yow yaa mën a fen. Góor ñi dañoo sonn, lu leen sonnal? Yow góor day toog këram duñ ko takk.
Cheikh man sama
Non, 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 yow la dama la laajul sax. Góor duñ ko takk, jigéen day juddoo ci kër ñu génnee ko fa yóbbu ko fu mu xamut, mu néew fa doole, ñu koy géejoo toog fi di dul naan góor dafa sonn. Yow loo xam ci góor dafa sonn? Wàccal ci suuf, wàccal. Kii moom ku mën a fen la. Wàcc, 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 wàccal. Mu naan góor dafa sonn. Allo? Bàyyil ba rek la sa micro yooyu ak sa téléphone yooyu nga woote waat. Allo?
Allo, waa Cheikh bi.
Ci suuf. Mu naan allo Cheikh bi di profito bu fi woote waat de, booy woote ma lay bloqué. Live bi du pour góor, ma répété ko, live bi du pour góor, bu fi kenn woote waat. Allo Cheikh bi bloqué directement. Allo Cheikh bi. Allo?
+2 2.
Allo?
Allo, Cheikh Ahmed.
Oui, ma belle, noo def?
Ça va, noo def?
Ça va très bien, et toi?
Cheikh Ahmed, yow woyu Pape Diouf bi danga ciy toog bi jàngoo ci dara wala?
Déedéet, jànguma ci dara. Loo ci jàng yow?
Cheikh Ahmed, yow na sa nante gi mi ngi may bëgg a jaaxal de.
Man la ma sa bos dépassé. Wax ma rek loo ci jàng ñu avancé.
Léegi yow ñun ñoo ciy toog wala yaa ciy toog? Dafa comprendre daal.
Daf ma jaaxal lu ñuy toog sax d'abord balaa may xam kuy toog ak ku du toog.
Cheikh Ahmed daal yow la ñuy topp vraiment.
Vraiment man it yow laay topp.
Li nga wax maa ngi koy dégg, mais boo ko génnewul du ma ko génne.
Cheikh Ahmed, lu ma wax xam nga ko, barke Yonent bi.
Cheikh Ahmed dang ci tooñ.
Waa gis nga.
Toog lay dang ci tooñ.
Réew mi daanu.
Fatim bi dang ci tooñ. Waaw, dang ci tooñ.
Waaw waaw.
Man dégguma dara ci Fii nga mën a yem wala da nga koy leeral?
Déggal loolu. Cheikh Ahmed, non, toog bi dafa doy waar de.
Dégguma dara. Dégguma, dégguma.
Cheikh Ahmed, toog bi ëpp na.
Ëpp na, ëpp na.
Pape Diouf mi tamit.
Mais
jar nañu ñu woo ko ci rukk de.
Yaa ngi ci wéy bi wala yaa ngi feneen ci toog bi?
Ci wuy bi laa nekk, toog bi yooyu laay analyser nii man. Xam nga man wéruma.
Borom Abdalaay dang ci tooñ.
Ay waay.
Gambia nee nañu yow. Allo? Oui.
Ay waay, yàlla na jàmm yàgg waay.
Waaye jàmm day gën a yàgg waaye yeneen suma xarit waaye foofa toj. Luy loolu?
Waay. Tata Miel, Tata Miel kenn du moom.
Waxati ko waay.
Moo wóor. Maa gëm lii benn kàddu rek nga ëlbataku.
Wàccal, wàccal. Allo?
Allo, salaamaaleykum Cheikh Ahmed.
Maaleykum salaam Mbuuba Jali, suma xarit bi, na nga def nag?
Waaw, ah ok, kon baax na, kon naa la xaar rek comme.
Waaw, may ma suma jàmm.
Daa mel ni kon xàmmee nga ma.
Fatou Sofi Mbuub, ma woo la tey jotuma la, maa ngi nelaw. Yow yaay suma xarit, yow suma kal nga sant Mbuub, ma sant Siis.
Waaw démb Man c'est que man waaw exactement foofu laa doon ñëw.
Neene Naa Neene Sow, Neene Sow, génnal ci man. Fii laa la message yónnee ma sa numéro nga bañ, xamuloo lu ma la doon doyee. Nga toog ba tey naan ma Miel nii du gis nga. Neene Sow, na nga génn ci man. Mu naan Miel yàlla nga fi yàgg te wér, génnal ci man. Ah, dinaa la woo après. Yow xàmmee naa la.
Waaye bi namu naa la nag, namu naa la lool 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 lool. Waa lan moo xew tey? Lan moo tax ngay génn ay caprice nii?
Réew.
Soof nga nag.
Comme da nga jël sa yoonu bopp li ngay torox. Dama am question man, lan ngay conseil jigéen boo xamante ne day sëy mais day bëgg tout le temps di vérifier téléphone jëkkëram?
Non, nee na soo yow yàqaguma la léegi sax, xaaral ma dugg sa paas télécharger sa photo léegi taf la waxal la ay bal. Lu may conseil jigéen buy sëy ba pare di vérifier téléphone jëkkëram mooy benn: d'abord, jigéen bu am classe ak personnalité, nan la mën a ñàkkee valeur bay vérifier téléphone jëkkëram? Nan la mën a nekkee en insécurité bay jéem a xam téléphone yi jëkkëram? Loolu suma question la. Te nit sëyuloo ak téléphone, sëyuloo ak téléphone suba, yow góor gi ngay sëyal, lu sëyoon si téléphone am? Allo? Oui.
Naa def.
Maa ngi nii. Kii kan la? Suma doom ji.
Ah, maa ngi sant Miel.
Ay waay.
Léegi damaa jébbalu ci Miel, nekkoon na ab sette.
Léegi fu mu nekk sa njëbal da nga koy génnee ci man.
Dama koy génne, mooy soxna Jàllo ci.
Ay waay, bébé Eva, bu ma def nii, bébé Eva. Eva nandite, bu ma def nii, xàmmee naa la. Bu ma def nii, maanaam jigéen da nga war a mët, waaye di sëy manqué am insécurité bay lijjanti ji sa téléphone jëkkër, c'est pas normal du tout. Jigéen moo warut a yegg foofu. Jigéen moo warut a yegg ci insécurité bay lijjanti téléphone. Lan mooy téléphone?
Pilo Ardo, New York, USA, flag of the
Lan mooy téléphone jëkkër? Allo?
Allo.
Oui.
Kooku do?
Ahmed Khady la.
Ahmed, jàmm nga am?
Jàmm rek kay, alhamdulilah.
Naka gune yi?
Xanaa waa kat gune yaa ngi fa fañ dem tool.
Ah, faa la envoyé woon gojo, waaye déglu woo ko.
Fa nga bëgg ma déglu ko?
Ah, faa la envoyé woon, xam ne 4 waxtu.
Faa ko gisam, man de faa xëy rek doon dàq jur gi ñu dem ci àll ba.
Ah, yow yaa ngi ca tool ya ba tey?
Ah, ñun kay nawet bi fa yàqu ren, fa yàqu de.
Ah, faa toogoon ni ci ruuj ngeen toll di.
Fa yàqu, Fa baaxam xam nga fa tubaab bi fa ñu hindil mbayam noor.
Hay tubaab kay.
Fa ñu hindil mbayam noor ma fa yàqu de, fa yàqu de. Soble si baaxul, kànja gi baaxul, tamaate bi baaxul.
Kon dugub ji
Dugub gi su ne Moom fa yàqu, moom fa yàqu.
su ne ji gerte gi nag.
Xam nga pël yi fañ dugal seen jur gi ci tool yi. Pël yi fañ dugal seen jur gi ci tool yi, ñu dañ naayi naayi nag yi di def jëf ju ñaaw joo xam ne toolu nijaay Ablaay ba noonu la yàqu.
Kon de ñoom kon de moom ak nu mu njabootee doom ya bëri yooyu.
Noonu la yàqoo de, noonu la yàqoo. Kii
Ma kooku nekkoon ci sa xëtu wàllaa bi, ku nekkoon ci sa xëtu wàllaa bi Toolam ba baax.
Moom la. Xëlima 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 fa.
Xalima mi nga jël waatoon ci xëtu wàllaa bi noonu.
Xëlima yi de toolam ba fa yàqu te ci ginnaaw kër gi rek la bay di def.
Kon de xam ne musiba.
Fa xam xay.
Kooku doomu cott joo xam ne la.
Ay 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 mu da xonqal.
Man de moo tax man gune daaw guneem nga jamoon ko paaka ba. Mooy doomu Xablaay jooju.
Hay hay, mooy ka defoon jéye ja.
Nga defoon jee xëy loolu kay bu ko wax ca kaw. Bu ko wax ca kaw de.
Law.
Fañ ko doon nëbb di, fañ ko doon nëbb de.
Fa mujj weetu di man faa dégg ne journal bi fa ko bind di rajo Kaolack wax na ko.
Xanaa loolu waa Ndakaaru la.
Fa jàll ci journal bi de, xibaar yi, xibaaru digg bëccëg bi. Man faa jékki-jékki rek gis nga bu mu ne teng teng mu ne ni doomi nijaay xëb laa ji ma ne hey xàkka tey musiba xam na.
Léegi de loolu nëbb fay siiw. Loolu gune yore di capote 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 la loolu ñu naan capote capote capote.
Moo da TikTok di. Nga xam ne Te xam nga si nga TikTok bi fa ngay xàppaare rek jékki rek di wax ñu de dóor écran bi mu naan tapp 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 tapp.
Man de xaw ma ko.
Nit ñi nag fa ñuy dugg ci àddina yëpp nag di seetaan fa ñuy yónnee di.
Ñun de xamuñ ko. Ñun fi toll nii suñ dëkk bi courant bi yegg seegu fa, moo tax xëy xëy xama ji moom gis nga kër Modou Malick ma xamoon internet ba. Ma xamoon xale yi di wax kii ba fa la ñuy dem, ñun fa la ñuy rang de. Man suma
Mooy bi ngay wax noonu di seetaan nit ki mu da nekk bitim réew nga da wax ak moom.
Mu dem nekk man dafa xool ba sonn. Xaama ko di xaama bi ñuy raay. Man ni téléphone bi ñuy raay noonu xamuma ko. Xamuma ko.
Gis nga nag fa xam ñaar, am na Android, am na iPhone. iPhone moo da benn bouton bi. Dégg naa ko am benn jabar rek moo ko war a jëfandikoo. Waaye beneen bi bu dee fa nga xam ñaari jabar moo da Android ci boobu ngay ne, mais bu dee fa nga war a xam benn jabar fa ngay jëfandikoo iPhone. Moom dégg naa benn.
Ay kon kay Saalum Saalum ñëpp fañ koy jëfandikoo. Day jëfandikoo xasaay ñii ñaar ñi ñett.
Faa dégg ne benn bësukaay rek la iPhone xam, fa ngay bës rek muy dem.
Ah, yow yëg nga ne Mor Khady takk na ñeenteel. Xaaw ba fa ko sode woon.
Mor Khady fa ñàkk jom. Mor Khady nga xam ne foo ko fekk mu ngay nangi nangi xale bi di ñaan di ñaan di ñaan lu jabaram ndugge, fa ñàkk jom.
Rënd rënd jabar yi fa ñuy wuti rënd.
Fa ñàkk jom.
Ñëpp ay wuti rënd.
Fa ñàkk jom.
Xay laa man de man de yow suñu dëkk bii li fi xew léegi baaxul de.
Ba pare Li ma ci gën a métti moo dana xew fa da xam njabootam gi kenn du mën a gën da xamuñ luñ sol fañ rafle.
Laa moo ko Ousmane Cissé yëpp, Ousmane Cissé fay dóor jabar ja rek, fa koy rëkk rëkk rek gune ga sax fi mu toll nii boo ko gisee da ngay yaakaar ne fa xam yaram ndeke fa néewi.
Mu da guneeg Cissé Cissé fañ koy séng nag. Xam nga lu ma ci gën a métti yow? Fa ngay nekk ak jëkkër mu dala dimbali, dala rukkali, dala doq nga da duul da réglé ji say jàmbur yi te yow doo xool sa bos bu xayaa nga jékki naan du may dóor fa kastalu fay xonqal de, fay gadde.
Fa yow sax di bët ba set mu mbëkk ko yow jaww wi dal ci xarwaar bi.
Fay gadde.
Gune yi fañ wax ba sonn kana keroog ngoosi ga la jël, ngoosi ga keroog ngoosi ga la jël, ma ne xaw gune yi dem leen xatte ji ko.
Dégg naa fa ko xaañ.
Ay da ko fi mu toll nii bu ko xam lay téyewuloon ay musiba fay xam.
Moom nag fay jur rek, xat bu jot mu jur.
Fi mu toll nii mu ngi ci 12 de.
Faa dégg ne fañ faa dégg ne fañ dagg buti di njureel gi mu hëmbaat tubaab.
Te gune gi Fañ ko daggoon waaye fa dikkaat de, fa dikkaat de.
Fay hëmb rek, moom fay hëmb rek.
Ay seen maam.
Yaa ma gën a nekk mbaam ci suuf.
Cheikh Ahmed dang ci tooñ. Bilaay dang ci tooñ. Fatim bi dang ci tooñ. Waaw dang ci tooñ. Borom doy waar dang ci tooñ. Borom Abdoulaye dang ci tooñ.
Waaw, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, kolikum de.
Ça va, noo def?
Ça va très bien. Yow nag yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu wér, alhamdulilah.
Macha Allah, macha Allah.
Macha Allah, oustaz.
Ah, sëriñ nandite.
Man de dama bëggoon
Man duma man maa raw ustaas bu ma waxati ustaas nga ne ma man de.
Yaaram oustaz wax dëgg la.
Waaw, man sëriñu nandite laa.
Yaa Tey. Mhm.
Man de yaay sama sëriñ. Nekk sama sëriñ, nekk sama sëriñu jëkkër.
Eh, foofa neex na, yéen seen kër jàmm rek.
Gis nga de. Waaw oustaz, man de moom bëggoon benn conseil.
Waaw.
Sama jëkkër ba may takk nekku fi.
Ndeysaan.
Muy dëkk bi nga nekk yow. Foofu la nekk. Man ak moom, avant mu may takk, man ak moom génn nañ 9 ans.
9 ans de relation.
Après mu takk ma. Waa.
Mu moom Nicaragua la jaar wala visa la am?
Non, Nicaragua la jaar.
Yow it nga nangoo toog bàyyi ko mu dem Nicaragua.
Ah.
Baal ma continuer ba pare, baal ma Continuer, yow soxla naa la, continuer.
Day am daane problème. D'accord. Léegi mu dem voyage, après 2 mois rek mu yónnee takk. Mu takk ma, suñu diggante ma ak moom mu neex trop. Wax dëgg Yàlla, dafa may woo appel vidéo yeeg et tout ça. Mu dem ba suñu mariage am un an, mu commencé changer.
Dëgg la.
Déjà defagum na 2 ans et quelques. Mais bu mu amee un an la commencé changer.
Muy 11 ans et quelque. Yow Ñaata at nga am ni?
2 ans et quelques. Man maa ngi am 28 ans.
28 ans, boo ci génnee 11 ans ñaata mooy, boo ci génnee 11 ans et demi ñaata mooy des?
Ñaata mooy des 28 ans?
Nga génnee ci 11 ans et demi.
Boo ci génnee 11 ans et demi. Je pense que
17 ans.
Non. 17 ans.
Bi nga amee 17 ans nga génn ak moom ba tey.
Waa.
Ok.
Daanaka moom ma yar sax ci wax dëgg Yàlla. Moom
Daanaka wax ju yàqu la, moo la yar, moo la xamal lépp, moom nga defal lépp pour wax ji leer.
Voilà.
Ok.
Moo ma yar, moo ma xamal lépp.
Dëgg la, continuer.
Waa, léegi nag bu ñu amee un an mu commencé indi tànk bu kii changement, wàññi ay appelam, tout ça. Te heure bu ma ko laajee lan mooy problème bi, lenn rek la may wax ni mu ngi ci liggéey bi, amul jot. Loolu moo tax naa ko comprendre, foofu dafa xaw a metti, patati patata, je comprends, ma bàyyi mu jàll. Changement bi di gën a yokk jour à jour, mu dem ba journée bi une fois la may woo bi xëy, su xasee ba xëy, su ma ko déggaatee nuit bi laa koy dégg, ay minuit, une heure mu woowaat ma tuuti. Bu xasee ba dugg këram dootuma ko déggati, su ma ko woowee duma ko jot. Ba instant bi ba nii changement bi muy continuer, te su ma ko laajee même wax la may wax ni liggéey bee ko jàpp moo tax amul jot pour woote, naa ko jéem a comprendre. Loolu moo tax ma ne xaaral ma laaj la lan laa ci war a def, parce que ah damay gis ne maa ngi commencé perte sama jëkkër.
Dëgg la kay. Yow xawma sa xel mi dafa nekk sa ginnaaw wala danga ko yóbbu ci douche bi nga bàyyi ko fa. Xawma, mais ku gàtt xel nga. Beneen bi mooy nga ne yaa ngi perte sa jëkkër, mais yow sa bopp nga perte ci relation bi. Te li ma gën a métti mooy Musoo ci prêter attention.
Ci naka?
Nga nekk ak góor 9 ans di relation. Mu jël la bi nga doonee mineur, xamal la lépp. Xam nga yow waxoo lépp, man waxuma lépp, parce que damay bañ nit ñi xàmmee la, mais yow xam nga li ma wax ci biir li ma waxul. Lépp nga nangul ko ko. Mu def ak yow 9 ans, mun a toog moom continuer liggéeyam ba am xaalisam, préparé boppam ba mën a yóbbu boppam Nicaragua, bàyyi la fa yow nga toog. Ana nga yow ci relation bi? Nga ñàkkaat jom, toogaat, ñàkk xel, nangu sëy. Mu takk la, jàppaat la ci appel vidéo. Ngay jàmb rek, jàpp ne yaa ngi ci jëkkër. Nga dem ban miin jàmb yow di ko defal sa bopp même boo ko déggul. Parce que nit rek nga nag, doo robot, doo malayka. Waxuma waxi malayka de, waxi nit laay wax. Parce que miinante woon ngeen, dem na wan la ginnaaw, appel vidéo rek a fa sës.
Moom pour moom mu régler avenir am, régler boppam moom ci Amérique. Yow nga toog. Mu takk la 11 mois, xam ne lii du dem. Mënta nekk di mballu ci téléphone bi chaque jour. Amataloo ko njëriñ, ndax mënoo koo jëriñ dara. Njëriñ bi ëppoon yow nga def ko mooy ngeen tëddante. Moo ëppoon njëriñ ci li nga ko mënoon a servir. Léegi mënatoo koo servir, donc amatoo njëriñ. You are useless. Ci baatu anglais mooy tu n'as aucune pour présenter ou pour offrir à ta table. Donc ignorer la day normal, da nga mérito ignorance. Maanaam moom lim la ignorer nii, no, góor gi neex na ma trop ah.
Ay waay, Loolu oustaz.
Non. Billahi wallahi tala, góor gu ma neex nga am, ku am fayda, ku xam boppam. Maanaam yow amataloo ko benn njëriñ, tekki woo dara ci kanamam.
En tout cas, fan yee passé jot naa jote ak moom ba ne ko genre moom may sama baat et tout.
Ah, kon am nga baat booy ñaan?
Mu ne Ma mu ne ma
Yow amu sëy, amu fa ba nga ñaan baat bi. Non, ñaan baat.
mu Ne ma ñaar ñi nga xamante ne mënuñu tàqalikoo, kon donc ay ñaan baat amu fi.
Ñaan baat amu fi. Li am kay mooy kaay Oh, yow li am mooy ñàkkal bopp, ñàkkal fayda, toog noonu di taxawaalu, moom mu régler boppam ba fi léegi 10 ans ba Trump wàcc ba mën a am kayit, mu ñëw seet si la nii, xam nga, def ak yow, takkaat keneen dem.
Te mu ma teg alcool mu ma teg ci këram.
Maanaam yow yaa ñàkk fayda ba amoo vie. Jox ko benn góor 9 ans de relation, mu mën a régler boppam ba génn. Gis nga, man ki ma nekkaloon bi may ñëw Amérique, ma xam ne dama daw, dama ne ko man ak yow mënuñoo génn. Ci laa ko bàyyi ndax jox ko cër ak gëdd. Léegi am na far, mu ngi kontaan, man am naa keneen, la vie continue. Munu xam naa ne du ma gaaw a ñëw parce que damaa daw, man daw làqu la. Yow nag mu nekk ak yow 9 ans, régler boppam ba pare, fayal boppam, bàyyi la, kooku defut la priorité. Lim daj ci boppam ba mën a yóbbu boppam Nicaragua, bu ko dagoon dajoon ngeen dem, ngeen ànd sëy Amérique, lu ngeen am jël. Góor bu la deful priorité jarta sëyal. Yow amoo jëkkër, yaa yow yaa ñàkk fayda sa ñàkk fayda bopp, yaa nangu sëy bi, yaay sëyal sa bopp. Sa jëkkër nag lim la wan dund kook yow rek moom la continuer. Amérique heure yi du benn, muy benn, liggéey yi métti na, muy ñaar, waaye taxul nit ñàkk jot ci ki mu bëgg. Am na ñuy toog seen liggéeykaay di wax ak seen jabar, am na ñuy nelaw di wax ak seen jabar, am na ñuy dawal di wax ak seen jabar. Wax kenn amul jot, kenn ñàkkul jotam Amérique. Xanaa ko bëggut a wax, ñun ñëppay wax. Ñi nekk Amérique xam neen li may wax, dëgg la, temps amul, ñëpp a ngi liggéey, ñëpp a ngi jàng, mais kenn ku ci nekk yaa ngi créer temps pour ka nga bëgg. Waaye mu nekk ak yow 9 ans, mën a régler boppam ba dem Nicaragua, sànni la yow, takk la 11 mois, mu indi la jikko, indiwul jikko, dafa changer formule relation bi parce que mballu rek nga ko mën a offrir. Su bëggee ñamante day dem fii Amérique, dóorante ba nice. Bu fi amee keneen waaye di nga yow xam nga jabaru lan ngay doon. Weer bu dee mu yónnee la nga fayal ko courant, am service, wax la ko, bëgg soxla yenn kayit nga dem lijjanti ko. Bu xooñee namm la, laal la appel vidéo, sinon bëggul laa xam. Mën nga toog 3 fan mu lay gëmloo ne dafa jàpp. Non, fii Amérique kenn jàppul ba amul temps wu ki nga bëgg. Mais nag jàpp am na, mais àdduna bi busy amul. It's all about priority. We are busy in the things we put on top of our priorities. Ku ñàkk jom nga, ku xamut sa bopp nga.
Ay waa.
Te loolu dafa non sérieux.
ay Oustaz, ak ni ma bëggee nga may xas.
Li nga ma bëggee moo tax ma lay wax dëgg. Dëgg ak xaste du benn, mais franchement amoo jom. Sérieusement.
Waaw, yow kay yaa ngi may xas nag, oustaz. Oustaz, dama la bëgg de.
Non, non. Billaay maa la gën a bëgg, Yàlla xam na ko, mais yow da nga xamut sa bopp. Maanaam olof su ne xamoo sa bopp rek, loolu moo la dal. Ñàkk a xam sa bopp moo tax nga dugg ci relation bi di ci souffrir te amalu la benn njëriñ.
Waa, man dama moom laa miin nag. Xawma kenn ku dul moom.
Mooy sa ñàkk jom gi yaa ngi may prouver ñàkk jom.
Loolu rek mooy sama problème.
Moom nga miin, moom yaa may prouver sa ñàkk jom. Loo ko miin miin, sa jàmm gën moom intérêt am. Fu mu nekk amoo jàmm, kontaanoo te yaa ngi sëy, gisoo sa jëkkër, nga toog rek naan moom laa miin. Soo ko miinee kay rayal sa bopp foofu.
Non, jàmm jàmm moom am naa ko. Juste ay déggante bi rek moo xaw a kii mais
Non, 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 ñàkk a déggante bi moo la xañ jàmm. Amoo jàmm, boo amoon jàmm doo fi yéeg.
Dëgg la kay.
Sa xel bu daloon doo fi yéeg, soo amoon jàmm doo fi yéeg. Bul forcer jàmm gi, amoo ko.
Dëgg la.
Pesel sa bopp te xam ne miineel bu lay yóbbu ci loraange du miineel.
Ok.
Dama xam ne bu ma coupé dooma jot te dëgg gi nga war a dégg. Bul nax sa bopp. Nekkoo ci sëy, nekkoo góor gu la valoriser, li ngay def amalul la njëriñ.
Te 17 ans ba am 20 ñaata ans nga am léegi?
28.
Bi nga amee 17 ans ba 28 ans, soo ko jàngoon doon nga doctorat, soo ko jàngoon am nga masters, soo ko liggéeyoon am nga weccet. Nga topp benn góor rek gëm ci mbëggeel. Gëm gi jëriñu la dara. Yaa ngi am 28 ans yi, amaat nga temps sa àdduna, defaraatal nga ne noonu moom nga miin. Ñu sa la toog te dee, su ma yoon nekku ci. Sooy jooy du ma jooy. So non, ñaawul. Sooy jooy du ma jooy, su ma yoon nekku ci yow. Xamuma la.
Doo ma jooyle.
Lu tax ma lay jooyle? Maa ngi naan ji.
Ah, ndax sa fans laa, dama laa bëgg.
Jërëjëf ci mbëggeel gi. Bëggal sa bopp première.
Ok, bëgg naa sama bopp.
Doo ko wax, da nga koy jëf.
Ba d'accord. Léegi yow lan nga may jox comme conseil ma def ko?
Ginnaaw bi ma la conseil ba pare, nga laaj ma comme conseil, kañ ko tënk? Yëkkati sa baram neel benn.
Yow conseil woo rek ma xas.
Non, xasuma la.
Benn.
Yàlla tere ma xas la. Bi ci njëkk.
Waaw, benn.
Defal sa bopp priorité ci tous les lignes.
D'accord.
Lii rek mooy sa problème. Boo defee sa bopp priorité, di nga gis yi war a feeñ yëpp, di nga ko gisal sa bopp.
Ok, d'accord.
Loolu rek mooy conseil bi.
Ok, merci beaucoup.
Ma laaj la dara.
Waaw.
Sa saf làmmiñ gi nga nekkee ak man, moom nga nekkee ak sa jëkkër?
Billaahi.
Dëgg la kay.
Man dama saf làmmiñ kon.
Déedéet, damay laajte rek ndax saf làmmiñ gi nii ngay dundee ak sa jëkkër.
Ah, kii rek, ça va rek de.
Dem ci nit di laaj conseil, wane saf làmmiñ.
Ça va.
Yow de, sa jëkkër sonn na, moo tax mu rasal la. Dafa sonn, stress Amérique mënu ko bokkee ak sa saf làmmiñ.
Kooku day kii day soob rek. Day soob rek, man rek la nopp.
Waa wàccal ci suuf. Sa xeeti ñàkk jom daf ma dépassé. Allo?
Allo.
Oui.
Oui, Cheikh Ahmed.
Aha.
Yaa ngi ci jàmm, maa ngi lay nuyu di la ziar. Damay faral di suivre sa live chaque jour.
Maa ngi lay fay di la delloo ziar, waaw.
Waa, dafa amoon benn mbir bu ma bëggoon nga conseiller ma rek.
Bismillah.
Daa am benn waay bu ma xamoon fan yi yàggul. Mais bi muy doogaa ñëw boobu dafa waxtaan ak man ne ma moom dafa jóge ci relation bu metti. Léegi nag malheureusement femme boobu mu ne kooku dafa mën a fen, dafa doon fen genre yooyu. Bu ko waxee kaay ñu gisante, femme bi da koy daw tout le temps. Mu ne moom dafa bëgg ku disponible genre yooyu. Man de sama liggéeyu bopp laa yore, mais man awma problème boobu ndax man bëgguma aussi koo xam ne amul sama jot.
Dëgg la.
Dama bëgg nit am sama jot. Voilà, parfois parce que tamit bu fekkee ne xamante la buñ dul gisante di waxtaan duma la mën a xam.
Dëgg la.
Rassuré moo côté boobu ne moom amul problème boobu. Moom ku muy gisante di waxtaan yooyu. Ba sama xel daal ma dugg si. Léegi daal ñu dawal matu sax semaine. Waaye ji ma gis ne bu ma woowee moom daal, comme par exemple boobu moom ma fekk may jaay, mais daf may ñëw ne ma man de wàcc naa, disponible nga genre yooyu. Mu ne ko waaw, su ma wàccee danaa la woo. Après bu ma wàcc ne ko wàcc naa, après ñu gisante, mu yóbbu ma et tout, ñu waxtaan ni daal ba parfois daal ñu flirté genre yooyu noonu. Après mu ñibbi si, mu def ma ko benn yoon, deuxième fois. Après nag mu am lu xew suñu diggante genre yooyu, mu toog ay jour woowu ma, lijjantiwu ma, ma koy message. Man sax meroon naa parce que waaye dama seetlu buy wax ak man dafay mel ne intéressé wu ko wala genre yooyu, te au début melu woon noonu. Mu jékki-jékki mel ni ku changé, affaire yi jaaxal ma. Léegi ma envoyé ko message le samedi parce que man damay parfois damay guddee wàcc.
Ba Wuy ma.
Waaw.
Baal ma nga déglu ma.
Waaw.
Parce que yaa ngi may énervé. Ñaata yoon laa leen wax ne bu ngeen parewul bu leen dugg ci relation?
Bu ma ne ñaata yoon laa leen ne bu ngeen parewul bu leen bul dugg ci ñaata yoon?
Yow da nga gis ne man pareeguma.
Question bi ma laajte, ñaata yoon laa leen wax ne bu ngeen parewul bu leen dugg ci relation, loolu laa laajte.
Bari na.
Lu tax nga xam ne parewoo, yaa ngi génn ci relation, sa xol neexul, nga vide, am espace boo xam ne góor mun na ko exploiter. Yow kii ñëw wax la carrément dafa am ku ma nekkaloon di bëgg, yow déggoo message bi, nga jël sa espace vide bi présenté ko ko na ko ma ni dama bëgg ko am suma jot, mu exploité ko. Saa yu wàccee oo la nga dem, nga bëgg góor mu fóon la, raay la, amoo jàmm, nga ne foog mu tëddee la, nga dem mu tëddee la, téye boppam. Lan la lay doyee? Bëggut la di moom espace la bëggoon koo xam ne day disponible. Su xooñatee nga koy gis, mais su xooñu doo ko gis parce que nobu la. Sa ñàkk a teey, sa espace vide bi nga présenté ko góor gratuitement comme ça. Comme ça.
Non, j'ai pas compris ce cette.
Non, tu n'as pas compris parce que danga may déglu te doo seetaan. Da ngeen foog ne live bi ñëw ree la dem. Lii université la. Lii xew laa leen di wax, ngeen war cee jàng. Yow yaa ngi am espace vide, xam nga ne da nga wéet émotionnellement, tu es vide. Góor gi ñëw wax la lu leer, dama bëgg ko disponible. Yàlla bu Yàlla, góor gu baax dina wër jigéen bu disponible. Yow it nga présenté ko ko, man tam dama bëgg ko am suma jot. Am jot bi loo ko tuddee? Wéetu ci néeg, mu nàmp la, ngay saw sa bopp, màcc la, tëddee la, loolu mooy am jot bi. Voilà, léegi tëddee na la, dem na.
Non, loolu lépp amul de, li nga wax ni yëpp amul de, amul Suñu diggante de, flirt rek lañ def.
Yaa ko wax. Déet kaay, oh madame, wuy ma, su la neexee nga weddi, mais billahi bi nga ne der laa xam fooy jëm, moo tax ma daggale li des. Explication soxlawu ma ko, bugguma koo xam. Li ma bëgg a xam mooy man mi nga xam ne maay seen sëriñ, li ma la war a wax nga dégg ko, looloo ma ñor. Léegi naa la may na tëddewul la, fóonut la, flirtewul, loolu yëpp may naa la ko. Dama ne góor gi nim la doxaanee baaxul, damaa bëgg ko disponible. Pour lan nga war a disponible? Yow ni nga ko nangulee mooy dinaa doon sa caga. Soo ko xamee lii nga nangu, soo ko xamut lii nga nangu, boo nangoo lii nga nangu, boo bañee lii nga nangu, parce que yaa ko ne ma ni dama bëgg ko am suma jot.
Subhanallah.
Am jot bi lan la? Dégg nga sa bopp, waxuloo ma daf ma yóbbu si mool bi jëndal ma presen, waxoo loolu de, dang ne da ngeen toog wéet, ngeen flirter pour la première fois, yaa ko wax. Wala da nga bëgg a changer version boobu tamit?
Non, même pas.
Ok, te yow dégg nga sa bopp, nga ne dama ko xam fan yii, ça veut dire que matul weer. Olof nga wax, ma déglu la. Lu matul weer jox nga ko ci sa bopp.
Non, Matul weer.
Waaw, mu flirter la ci ba amoo sago. Yow nga ñàkk sago di caddi caddi. Yow nga ne bu la woowee nga dem, nga ne am lu xew suñ diggante, keroog nga gëj lu xew, loolu mooy kattante. Bu rus, rusal ci sa bopp ak sa décision. Baaxul fi nga teg sa tànk, baaxul. Fajul ba wér sa espace vide bu ko jox góor.
Déedéet, man dama reculer sax parce que man après man Yegguñu sax ci foofu.
Reculer woo. Non. Non. Non, reculer woo. Moom moo téye boppam ngay gume. Reculer, yow foo reculer? Moom moo laal ba pare daw.
Non, man maa ko envoyé pour message, maa jàpp sama ñaaw.
Non, madame, bul ma changer version yi. Man xasuma la, dama lay dimbale. Dafa ñam daw, nga dem ba gis ne mitti na, nga envoyé vocal message pour na ko bàyyi naa la. Bàyyi woo, den laa bàyyi yow, den la iri.
Déedéet, man envoyé ma ko message.
Loo wax nag moom nga ko envoyé?
Déedéet, dama ne la dafa toogoon ay jour dégguma ko. Après ci la ma wax ne dama laa mere, genre yooyu.
Waa léegi nga ne Léegi Léegi nga envoyé ko lan?
Eggalewu ma histoire bi.
Non, léegi ni nga ne nga envoyé ko lan? Vocal la wala message?
Waaw, dama ko envoyé ay message. Ak boobu ku ci Basque la woon.
Lii de laa wax, nga ne envoyé message. Madame, oh, léegi noppil. Sénégalais nga, fu gàcce feeñee ngeen weddi. Déglul li ma lay wax te xam ne Yàlla moo ma yónni ci yow pour nga dégg kàddu yi. Li nga def, def nga ko. Du man maa la war a juger. Bàkkaar bi yow la ak Yàlla, su ma yoon nekko ci, maa la gën a bot fuuf, aw ma droit juger la. Mais dama ne relation bi nga génn, xam nga nettaliwuloo ma ko, mais du lu neex. Danga ci am espace vide émotionnellement bu nekk ci yow. Daf la waroon en tant que jigéen nga faju ba wér, mun a jàkkaarloo góor, xam lan mooy intention pour xam fooy teg sa tànk. Le fait que nga jël espace boobu versé ko góor, moom la exploité ba tëddee la, bala mu bala nga gis sa bopp na ko xam nga lan la, comme di woowoo ma nii, maa ngi sonn ba ma bàyyiwuloo ko de. Da nga ko ñaan bàyyi pour yow nga mën a libre, ndax yaa ngi souffrir.
Lii moo la dal. Laajuma la, bul tontu, bul weddi, déglu ma rek, soo paree nga wàcc. Bul tontu, bul weddi, ndax loo fi weddi xam naa ko, boo tontoo dugal sa bopp. Te solution bi moo ma ñor, mais pas yow sa affirmation. Da nga nelaw te xam nga ban posture nga jox sa bopp. Posture jigéen bu yomba tëddee. Bien vrai que du dëgg, bien vrai que sàmm nga sa bopp, bien vrai que daw nga ba sonn, mais ci moom da nga présenter sa bopp posture jigéen bu neex a tëddee. Et c'est pas normal. Daanu nga nag, nit mooy juum. Jugaatal, leemaatal sa bopp, xamal ne saf na relation bi nga jógee ak kii nim jaaree sa kaw. Non, amatoo droit beneen njuumte. Tuubalal Yàlla, sa bàkkaar la, nga téye sa bopp, avancé. Bu góor ñëwatee ci yow, teeyal. Proposition góor moo lay wan yéeneem. Nan na la góor di doxaane mag bu em ni yow, jeeg bu em ni yow, nga ñëw mu ne la dama bëgg ko disponible. Yow it nga ñàkk fayda ba bëgg a dee, mel ni doo suma taalibe, naan ko mu dama bëgg am suma jot. Lu tax nga koy dama bëgg am suma? Moo la war a wan ne am na sa jot, mais yow yaa ngi koy wan sa faiblesse. Man tam dama bëgg am suma jot di duul. Voilà la résultat jot non léegi am na sa jot, c'est bon. Bum la dalati. Bum la dalati.
D'accord. Baax na, waaw.
Jërëjëf. Allo, oui.
Hello.
Yes.
Hello.
Yes.
Hello. Yeah. Nakam, yaa ngi fine?
Maa ngi fine, yes.
Dama am benn loo xam ne daf ma jaaxal torop, so ma bëggoon nga am jàppale ma si loolu noonu bu baax.
All right.
Dafa am benn waay bu ma nekk, but then bala ma doon nekk ak moom, man I like all about this comme threesome, am nga indi ay jigéen ñu am fun, understand nga? Man loolu moo ma dee daaneel, that's what I love doing. So balaa waa ji di ma ko doon mit, explain naa ko, this my fantasy, comme man lii laa like. Mu ne ok, amul benn problème. So man nag moom ñu sëy nag. So right now sëy naa ak moom for 6 months. Waaye da nga gis ne since ma sëy ak moom, mënuma am that pleasure bu ma bëgg a comme bu ma dee amee ak jigéen daal anyway. So léegi ma di la laaj di ma sëy ak moom daal, daanu ma enjoy nu ma and that's it, because loolu nekkul lu ma bëgga. So ma la doon laaj léegi yow sa advice, what do you think I could do? Comme lan nga foog lan laa mun a def daal, because sëy bi daal I'm not having any joy si biir sëy bi, because baag moom lu ñu waxante du loolu la agree, understand nga? Yeah.
Baal ma tuuti. Kii nee na moom dafa bëgg bu góor di laalanteeg moom, góor gi indi beneen jigéen wala ñoom ñu doon ñaari góor, maanaam ñoom ñett ñu laalante, mooy partouze, angale na ko threesome. Mu ne moom loolu la bëgg. Góor gi bëgg ko nag, mu wax ko loolu ba góor gi ne waaw, góor gi takk ko. Bi mu ko takkee ba tey indilut ko jigéen pour ñoom ñett ñu tëddante, indilut ko góor pour ñoom ñett, mu yem ci moom. Mu ne moom lii mooy problème am, dafa bëgg ma conseiller ko. Lii la wax. Li ma lay conseil, li ma la advice, sister, mooy sa jëkkër amul benn right nga ne ko lii laa bugga, mu dugga si sëy bi mu bañ ko, amul ci right. Waaye su fekkee li ngeen agree on lu bon la, dooma balal nga miit, yaa ngi ma over dégluwaat, loolu mu ngi ma disturb. Sister, yaa ngi ma seetaan, yaa ngi ma call, du dem suma noppa yi dafa miiti. Na nga def, madame?
Cheikh bi.
Baalal ma, hold onal tuuti ma tontu kii, dama ko wàccee because the noise.
Waaw, baax na.
Yow mi call from Gambia, yaa ngi dendoo phones, yaa ngi ma seetaan, yaa ngi ma am si call bi, dafa miiti suma noppa bi, moo tax ma génnee ko. But let me give you the answer. Li nga agree on with your husband ne da ngeen bëgg a threesome, am na right su duggee si sëy bi lu bon du ko def, and he didn't betray you. Secondly, yow xam nga ne threesome moo la mun a daane te l'islam nanguwul ko, bul sëy ci l'islam, demal nga def threesome, yaa moom sa boppa. Make yourself happy, do whatever makes you happy, that's your own life.
But when you move on to an Islamic context, it's not how you want it or your desires. It is what halal and haram, and it's totally haram. Donc tasal sa sëy bi, nga dem threesome, nga laalanteeg ñu la neex, def lu la neex, mais ci turi l'islam, ci biir sëy, threesome mënut faa am. Dafa xaram, xaram mutlaqan. If it is clear rek, that's it. But it's your life. No one has the right to judge you, and we don't try to judge you. We understand that that's your fantasy, that's what you love to do. Good luck. Madame, na nga def?
Cheikh bi, maa ngi fine. Yaa ngi okay?
Bu baax a baax.
Maa ngi call out because yaa ngi in a better mood now. Na ni moom na answer.
Bari nga seytaane, suma xaritu tubaab bi. Ma ne ko suma xaritu tubaab bi, bari nga seytaane.
Dama lay tooñ rek. Léegi man daal dama call because dama am issue. Duma ko ooyee kaa ah.
Waaw, du kaa, ñun duñ No, issue is fine.
Xaw ma nag luy issue ndax. Ndax man Gambia.
No, it's fine. You don't need to speak as them. Speak as we are.
Waaw.
Yaa ngi cool.
Exactly. Xam nga man Gambian la, olof bi bu ma ko xamul rek doo ko angale.
Oh, Sénégalais buñ fi ñëwee duñu wax comme Gambien. Ñun Gambien itam neen wax comme Gambien. Ku bugg a dégg dégg, ku déggul sa affaire la.
Exactly, muy noonu rek.
Waaw, neen wax comme Gambien.
maa ak yow ñoo far.
Yaa ngi Cool.
Waaw, man nag suma issue mooy man sëy naa ñetti yoon, Cheikh bi.
Waaw.
Waaye nit ñi ne man rab laa am. Te man jëkkër boo ma ciitee rek ma bàyyi la, mooy infidelity boo bu ñëwee rek dama lay bàyyi. Ñoom nag loolu rab lañ ko tuddee. Man suma gëm-gëm mooy góor ñi buñ réglé rek rab yi réglé.
Dëgg la.
Man loolu laa gëm. Waaye nag fi mu nekk nii gëj naa sëy, te góor yi ma bëgg dafa am lu ñu ragal ci man, ci li ma yaakaar man. Xëj na suma level of education, number one, daf leen day dawloo si li ma gëm. Xaw naa saf làmmiñ tuuti nag, duma fen, parce que dama nekk koo xam ne dama bëgg suma baat man tamit pour suma waxee nga di ma déglu. Understand nga fi ma waxee? Suma independence tam bëgguma lu ko dilute. Ba pare because divorce la, góor ñi tam nañ dee xala ne ah, yow sëy nga ay sëy, yow looy dangal ni, yow yaay kan, am nga ñaari doom. Xam nga fi ma waxee? Léegi man te tey la li may laajte tey la gën a kowe, mooy suma problème. Suma expectation is higher, suma standards are higher. Suma xarit yi naan ma yow fu nga def de, yow yaa ngi ci gënta goo xam ne jeexagul, parce que li ngay ut amagoo ko suñ góor ñii. Te man li may laajte bariwul, méttiwul, Cheikh bi. Dama bëgg ku sincere, sincerity laa bëgg, koo xam ne dafa faithful, koo xam ne dafa honest, ku ma bëgg a fonk ma, di ma bëggal, yërëm ma, di ma toppatoo. Waaw, te bugaatuma doom, suma xëj na one more child rek laa bëgg. Dama bëgg a enjoy suma life ak suma peace and quiet. Cheikh bi, lii rek laa laajte. Is it unreasonable to have these expectations?
Yes, it is.
Ok.
Yes.
Wax ma dëgg, xam nga yow moom dangay dóor daaj rek mu dal, loolu tax naa koo déggu.
Number one, amuloo rab, li nga wax dëgg la.
Ok.
Waaye su fekkee ne doo dee nekkaa jëkkëri jàmbur tam, kon sa right la. Waaye su fekkee yow soo amee jëkkër su ciitee nga bàyyi ko nekkaa
Bugguma jëkkër, bugguma jëkkër borom jabar.
Kon sa right la. Man dama wax ma ne góor su ciitee, maanaam mu infidèle, bu ko benn jigéen baal, parce que infidélité saaga personnalité jigéen la, nanguwuma loolu. Muy number one. Number two, sa masculine energy bi dafa ëpp sa feminine energy bi. Bépp góor bu bëgg kilifteef munoo sëy ak moom. Tubaab is the most ideal pour yow. Waaye yow mii, personnalité bi ma xam ci sa education bi, sa financial independent, munuloo am jëkkër ci suñ culture, du dem.
Dëgg Yàlla, dégg naa dëgg.
Nit nag danga xam sa bopp, xam li nga bëgg, fu mu am ca marché nga dem jënd ko. Amul ci ñun Gambie ak Sénégal.
Dëgg Yàlla.
Ku ko ci mën sax day doon imbécile boo xam ne yaa koo gàddu lépp. Soo ko ne waaw mu ne waaw, déet mu ne déedéet. Feeg bàyyiwuloo nag ut jëkkër ci ñun Sénégal ak Gambien, ñett nga am, yaa ngi ci yeneen 15 yu war a ñëw.
Ay waay, xam nga fëgg sama nopp yi.
Jarut fëgg nopp, sa personnalité moo àndut ak suñ culture. Yow
Dëgg Yàlla, man sax dama koy wax sëñ bi, dama foog ne nattu la, lu tax Yàlla binda ma ci si société bii.
Non, du nattu, choix la. Non, du nattu, choix la. You choose to live that way.
Du nattu, génnee ci Yàlla. That's what you choose.
But that's what I believe as well. That's the thing.
You have the right. Ba tey dama leen ne waxuma amoo ci droit, sa droit la, mais dama ne li nga bëgg amul fii, demal fi mu am.
Amu fi moom, wax dëgg Yàlla.
Demal ci tubaab bi.
Wala sax ñuule yi, tubaabe yi ñu ngi fi nag, Cheikh bi.
Jëlal ñooñu.
Dëgg Yàlla.
Bàyyi ñu, ñun mënuñoo dem ak yow. Liñ bëgg ak ni nga mel du benn. Yow li nga bëgg ak niñ mel du benn. Yow bëggoo ñu, ñun bëgguñ la. Léegi nag yow sa personnalité mënut a dem ak ñun, nga bëgg ñu topp ñu. Loo bëgg nag, xarit? That's not possible.
Dégg naa, dégg naa.
Non, mënul dem, mais amoo benn rab. Danga ba pare sa standard yi nga teg mu high. Why would you lower your standard and for who?
For no one.
Then do not ever, because jigéen saa su nekk am na valeur ci ku ko xam. Benn botuli ndox li moo jar ci mbedd mi jarut ko ci restaurant bi, jarut ko ci plane bi. Benn ndox la, waaye fam nekk leen ko gën a value. Demal Demal fañ la war a value, di nga am sa njëg.
Bilaay walaay.
Bul musa wàccee sa njëg ngir ne sëy nga ñetti yoon. Ñetti yoon du dara, da nga jar rek te neex le.
Te Cheikh bi, te xam nga lu ci gën a garaaw, man dama yaakaar ne góor bu ma amee fu mu nekk nii, you get the best of me, because fu mu nekk dama feel ne I am in my prime. Moo tax nag duma dilute suma standards mukk nag.
You are on your prime when it comes to pleasure, but you are on your worst period when it comes to your personality.
Age. Oh.
Yeah, because you always ask the question to yourself, ah, tas naa ñetti yoon, def naa lii, duma wàcc, keneen ku ñëw du su ma waree jàpp nanga, because da nga rëy, da nga dee tontu sa bopp te waxuloo kenn, da ngaa toog di kebetu comme ku dof. So su góor ñëwee, instead of you serve him as a husband, da ngay nekk di defend sa bopp. You gonna raise your bar high, pare pour xeex. Boo ci jógee nag di ko jàng, di ko xool, doo joxe. Mën ngaa saf jeeg nag, parce que bii nii cafka gi moom fii nga gën a safee, mais sa personnalité tey la gën a bon. Personnalité bi tey la gën a bon because you're very severe. Donc pour nit nekk ak yow, faaw mu nangul la benn, am patience, am njëriñ, ba pare faaw mu jàng nga nawloo ko, sinon da nga koy xeeb, parce que da nga naw sa jàng, da nga koy xeeb.
Cheikh bi, yaay mbër de.
Da nga koy xeeb.
Bi lay doon nit.
Nii du loolu yëpp. So bàyyi ñu, bàyyi ñu, ñu bàyyi la, dégg nga?
Jërëjëf.
I love you, baby.
Amoo morom. Thank you. Love you too, my darling.
Allo.
Allo.
Waa, doo ma wàññil yeneen téléphone yi ma wër lii, loo ma koy defee nii? Wàccal suma live. Doo wàññi yeneen téléphone yi? Yaa ngi may woo ba pare di def di bënn suma nopp bi. Yaa ngi may énervé. Bu leen tax ma coupé live bi de. Su ngeen may énervé léegi ma coupé live bi. J'aime pas de bruit.
Allo.
Allo.
Waa, Seex bi, noo def?
Maa ngi fi, maa ngi ci jàmm.
Man dama bëggoon nga conseil ma dara.
Bismillah, ñëwal waxal.
Man dama nekk sama jëkkër. Waaye moom fiir moo ko sonal.
Dëgg la.
Lépp lu ma def daf may fiire.
Dëgg la.
Su may wax ak moom téléphone sax, su ma keneen woowee tey, mu ne ma maa ngi di tax ku war ma oo, lu tax nit ñi war ma nekk di ma oo.
Léegi léegi génnal ci fiir bi pour ñu kalkinta bi dafa fiir ak lan mooy sa problème?
Mais bu ma àndee moom sax Moom daf may tongu.
Dafa fiir, daf lay tong, ñaar, ak ban problème?
Buñ jotee lum ndaw ndaw day téye boppam, duma oo.
Mooy Mooy tongo bi rek, mooy tongo bi, muy ñaari problème, ak lan?
Tey oo ma ko duma oo. Loolu mooy problème am.
Ok, fiir bi yaa tax muy fiir. Lépp loo xam ne daf ciy fiir, moytu ko. Suy wax ak yow, capturel ko na ko diw mooy woote, su buggee nga jël, su buggut nga bàyyi. Góor buy fiir, yaa koy mettre mu nekk à l'aise. Bu amee problème mu insécurité nag, loolu moom affaire am la, du sa affaire. Góor gu lay tongoo, may ko pattata bu ko neexal. Bu la tongoo ba pare, samedi la pare, xaaral dimanche, lundi, mardi, mercredi nga door koo wuyu. Kilifa du tongoo njabootam. Irresponsabilité weesuwu ko. Dangaa juum, mooy sa jëkkër, na wax ak yow, yar la. Bu la mënta yar, c'est pas méchant, na la delloo sa ndey ak sa baay, nga ñibbi seen kër.
Amul benn droit di la tongoo. Bu la tongoo benn, tongoo ko ba mu pare nga prolongé 3 fan, 4 fan. Ndigal la, yaa ngi may dégg wala déggoo ma?
Maa ngi lay dégg kay.
Bu ko neexal, bu ko woo. Képp ku làmb sa ba mu baax nga takk jabar, yaay kilifaam. Ki nga yilif nag bu defee lu bon, teg ko waxtaan, jubbanti ko, muñal ko, suturaal ko. Boo ci mënut dara, c'est pas méchant, jëlal delloo yaayam, takk keneen. Mais looy tongoo?
Di damay tong, mën naa toog tongu ma ay weer fee aw ma ko.
Wax naa ba pare, wàccal nga bëgg a expliquer. Sa problème du suma problème. Allo?
Allo?
Oui.
Oui, papa.
Waaw, gën a la wàññi yeneen téléphone yi, s'il te plaît.
D'accord, wàññi naa ko.
Déedéet, dafa gaaw. Wàññi rek, d'accord, wàññi naa, du demee noonu. Wàññi ko rek nag ñu waxtaan. Soo ko wàññee dinaa ko xam ci man, dinaa ko xam fii.
Waaw, wàññi naa
Wàññi rek, xarit, yaay suma xarit.
Léegi xam nga ko, wàññi naa.
Waxal.
Man nag sama grande sœur moo tax ma woote.
Waaw.
Parce que moom daf doon sëy. Léegi dafa divorcé. Léegi ki mu doon sëyal, ñoom ñaar ñoo am ñaari doom. Léegi xale yi biñ divorcé da ko bàyyi ak seen papa. Léegi instant nag waa ji daf koy menacé ci xale yi parce que bëggul sama mag bi gis ay doomam. Bu waree gis ay doomam rek mu ne ko waa waroo dem gis xale yi parce que bi nga divorcé yaa leen fi sànni, affaire yooyu daal. Te sama mag bi dafa jaaxle tout le temps, day nekk di jooy di kii si loolu. Te waa ji tout le temps da koy menacé ci xale yi. Bu waxee mu ne ko waa yaa fi bàyyi woon xale yi, yaa leen sànni, yaa leen abandonné, affaire yooyu daal. Léegi mu bëggoon xam moom nan la mun def ba mun gis ay doomam sans muy am problème.
Nan la mën a def ba gis ay doomam sans mu am problème?
Waaw, parce que waa ji daf koy menacé parce que bi mu fay bàyyi beneen doomam bi mu ko fay bàyyi.
Franchement xaw ma, parce que histoire bi commencé wut fii, melut fii, munuma koo xam. Du ci benn question rek ma dem wax la dara, waaye dinaa la digal ñaar. Na ci dugal mbokk yi ñu war a def moom xaw ma ko, waaye bu demee tribunal, juge balaa àtte dina laaj ci ñaari kayit yëpp xam li xew. Bu mbokk yi daje ñoom dinañ waxtaan.
Mais waa ji
Lii laa ci xam.
Mais xam nga xale bi beneen doomam bi nga ko fay bàyyi mi ngi nàmp, ay 7 mois la am. Léegi waa ji daf koy menacé si loolu ne ko yow yaa abandonné say doom, ay boo bàyyi xale yi dama lay porter plainte parce que yaa leen sànni.
Loolu yëpp Li ngay wax nii yëpp da nga farak sa sœur rek, da nga contre waa ji. Na dem ci justice wala mbokk yi teew. Lii laa ci xam. Loo fi expliqué ci lii laay xam, parce que waa ji tam bu demee bay menacer ex jabaram ci yaa sànni woon sa doom yi, kon sa mag def na acte boo xam ne waa ji mën na cee xew te yow xam nga loolu. Moo tax bu toujours ba léegi doo ma wàññi loolu tam. Madame, wàccal, wàccal suma live bu ma def nii. Yow tam wax naa la wàññil li bi su ma yii ma takk dafa métti. Respecté ma. Yaa ngi ñëw di ma laaj, ma lay tontu xam-xam, fayoo ma. Wàññil téléphone bi nga ne déedéet, c'est pas normal tamit. Bu ma woo, bu ma woo. Mais dina continuer li ma la doon yedd. Yow pointé nga ñaari yoon ne waa ji dafay menacer sa mag ne moo fi sànni doomam. Xale buy nàmp, ban conséquence ak situation moo taxoon sa mag bàyyi ko fa ci bébé 7 mois? Te yow xam nga ne waa ji mën na caa taxaw sonnal sa mag, moo tax nga koy tudd ñaari yoon. Dem leen justice wala mag yi dajaloo waxtaan, parce que waa ji tam ah fi mu taxaw dëgër na te xam nga ne dëgër na, moo tax ñemewu leen a dem justice. Man awma tontu bi, justice moo am tontu bi wala seeni mbokk. Jërë ngeen jëf. Allo, waaw, suma xarit bi, na nga def?
Hello, Cheikh Amar.
Waaw.
Naka evening bi?
Waaye maa ngi fine.
Yaa ngi okay?
Bu baax.
Man yow rek lay toppa, Cheikh Amar.
Thank you.
So, something happened. I just listened to your voice. So, ku call recently. Mu ngi doon wax yëfi threesome.
Waaw.
So, balaa ma tukki ñëw America, maa ngi suma jànqalaw. So, ma gis ne bés yëpp
Yaa ngi over def noise, xaw ma sax li nga nekk di wax. I don't know what you talking about.
Ma ne balaa ma tukki ma génn fu ma nekkoon, ma ñëw fu ma nekk right now, suma jànqa la woon, waaye daf ma bàyyi dem sëy keneen. So fu mu nekk nii mu ne nekku di enjoy sëyam bi, man la toroxal, loolu moo tax du gis bànneex. So dama bëggoon a tontu loolu rek, loolu moo tax ma ne xaaral ma call.
Understanduma, billahi wallahi talaay, nekkuma di dégg, mu ngi doon noise. Nga ne lan?
Am na ku la call on recently.
Waaw.
Mu ngi doon wax yëfi trip.
Xaaral, dafa ndànk nag, nga ne am na ku ma call on recently.
Yeah, ku la call yaagut nii sa line bi, mu ngi doon wax ne dafa nekk ak benn jànq, daf dee def yëfi threesome balaa mu sëy, but after bu mu sëyee, jëkkëram daf ko promise woon dinañ am threesome, waaye amul.
I don't know what happened with your phone. Ma sax lu muy wax.
Plus.
Su fekkee yaa ngi may seetaan, it's doing too much echo and noise. I couldn't even hear a word ci li ngay wax. Allo?
Allo. Waa Cheikh Ahmed.
Oui.
Yaa ngi ci jàmm?
Bu baax.
Alhamdulilah. Cheikh Ahmed, man de dama amoon lu ma la doon ñaan rek, mooy diggante Maman Vulgaire ak Mame Ndiaye, nga jiboole leen te Yàlla rek tax. Yaa ngi dégg?
Réseau bi neexul.
Allo?
Allo?
Baax na, yaa ngi dégg? Allo, waa.
Waaw.
Ma ne diggante Mame Ndiaye ak Maman Vulgaire da laa bëggoon nga jiboole leen rek te Yàlla tax.
Seet nga sa micro bi, allo?
Allo?
Micro bi la, dégguma.
Yaa may dégg nii?
Waa, nii nii maa ngi lay dégg.
Ma ne diggante Maman Vulgaire ak Mame Ndiaye rek laa bëggoon nga jiboole leen te Yàlla tax.
Demati na.
Allo?
Léegi maa ngi lay dégg, allo?
Waaw, yaa may dégg?
Waa, léegi maa ngi lay dégg.
Ma ne diggante Mame Ndiaye ak Maman Vulgaire rek laa bëggoon nga jiboole leen.
Allo? Sa micro bi day am problème de, doo wàcc keneen ñëw.
Allo?
Dégguma, réseau bi la, réseau bi la. Allo? Dossier bu ma classé ba teg nga ne dinga ma ci wax loo dégguma. Allo?
Allo, waaw sëñ bi.
Waaw.
Ça
Ah?
Ah sëñ, man dama amoon problème, dama bëggoon nga conseiller ma, s'il te plaît. Dafa am benn waay bu ma nekkal fii nii, en fait dama koo xam balaa may am jëkkër. Maak waa ji ñoo nekkoon pendant 2 ans yooyu. Léegi après ma toog ba si yàgg, am benn jigéen bu may woo, mu nekk jabaram. Mais waa ji, man ak moom lu ñuy nekk yëpp musuma xam, xam naa ne dafa am doom, am na ku mu nekkal, mais xaw ma woon dafa am jabar. Léegi ndaw si woo ma, expliqué ma, mu ni ma man ak moom ñi ngi sëy, donc dama bëggoon pour nga bàyyi sama jëkkër. Affaire ma def comme si que man tamit yëgoon naan, ma ne ko sa jëkkër wax na ma da nga am jabar, maa moom sequñu dara, ay xarit rek lañ. Mu ni ma waaw, affaire yooyu noonu, soo mënee waxtaan ak moom, parce que maak moom duñu waxtaan lu bari. Ma ne ko amul problème. Après ma wax ak waa ji, ma ne ko sa jabar woo na ma, yow lu tax musoo ma wax que ni da nga am jabar? Da nga waxoon rek que ni da ngeen nekk, da ngeen am doom, mais sëyu leen. Après mu ni ma non, dama bañoon suñu diggante yàqu, affaire yooyu noonu. Mais seetlu naa ni que ni su juboowee ak jabaram, man daf may xaw ignorer tuuti. Mais bu fekkente ni mook jabar ji ça va, ñuy waxtaan, mun na ma toog un jour, deux, du ma woo, le lendemain après mu ñëw comme si de rien n'était, ñuy waxtaan. Léegi man na en fait dama bëggoon xam nan laa war a def en fait. Baal, dama xaw stressé tuuti.
Yow da nga war a ñëw thérapie, ma wax ak yow, mais ni nga war a def dafa gudd parce que wax ji dafa jaxasoo. Te temps bi li ci des bariwul pour ma tontu la à cent pour cent mën na ñàkk mel ni nga ko bëggee.
Ouais. D'accord. D'accord.
Dinaa la yónnee nan ngay def. Yaa ngi stressé, métti na ci yow, fi nga nekk sedd na, miinoon nga ko, xam nga mu ngi lay indil jikko, te léegi xam nga ne mu ngi ak beneen jigéen, da nga fiir, di nga toog sa di xalaat mu ngi koy yéeg, wàcc na ko, nu mu ko def nangam, xam nga xalaatu jigéen yooyu da lay gën a traumatiser.
Trop. Mais waaw, mais dëkkuñu nag, dëkkuñu.
Moom fu mu dëkk?
Mais ba tey ñu ngi fi maanaam, mais quartier yi, comme quartier yi dafa xaw sorianto, mais ñoo ñëpp ñoo nekk ci même dëkk.
Non, mais waxuma Mais loolu laa lay expliquer léegi, fiiraange jigéen da lay dugg, moo tax nga stressé fi mu nekk, sa àdduna yëpp bégul parce que góor gi Danga ko bëgg, mais dinañ ci waxtaan ci live, ci privé bi, incha Allah, man ak yow, dégg nga?
Waaw, incha Allah, baax.
Waaye bàyyi leen suma xale yu jigéen yi ngeen di toroxal. Bàyyi leen suma jigéen ñi ngeen di toroxal.
Dabanar Senegal, WhatsApp audio.
Allo.
Dabanaar, lan la?
Sëñ bi, maa ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar yow.
Ci jàmm.
Maa ngi ci jàmm.
Waaw, dama doon firndaliwaat sama njébbal ci yow, di la firndali sama cofeel ak mbëggeel gi ma am ci yow, di la wax ni nit ku baax nga. Encore une fois, nit yi xam kan mooy Cheikh Ahmed, di la fàttali ne nit gënu la, di la firndali sama mbëggeel daal.
Di la fàttali ne tam Adama Sombi tamit Adama Sombi tamit ah.
Moo taxoon ma woote. Ah, te ngaa gën ci Adama Sombi.
Ah, bindal naa ko li ma ko bindal, bindal naa ko si snap bi.
Wax na ma ko, wax na ma ko.
Bindal naa ko Adama, yàlla na gudd fan.
Cheikh Ahmed, da nga torox.
Yàlla na gudd fan Adama day gudd fan.
Ah, baax na, may dédicace sama maam, sama papa, suñu waa kër yëpp. Merci beaucoup.
Ci suuf dafa am benn cas bu may topp, may leen. I'm topping the car. I want to top the car. May leen ma loolu. Gambia nee nañu yow, Nigeria nee nañu yow.
Cheikh Ahmed dang ci tooñ, bilaay dang ci tooñ, baatin bi dang ci tooñ, waaw dang ci tooñ, borom doy waar dang ci tooñ, borom Abdalaay dang ci tooñ.
Dafa am benn cas bu ma doon topp. Tey suma xarit bi yaa may dugal ci lu ne. Allo. Numéro Tigo, wàccal ci suuf. Allo. Xaaral ba mën a wax ci kaw nga ñëw. Fay biram.
Allo.
Yàlla na sa jàmm yàgg yàgg sa jëkkër ju baax ci. Ne ko mu bàyyi di ma bloqué.
Allo.
Man sa doom laa. Allo.
Allo, sëñ bi, noo def?
Ça va, ça va bien.
Maa ngi lay ziar.
Man mii maa ngi lay delloo ziar.
Sëñ bi, xam nga lu tax may reetaan? Man mosuma woote ci genre yi.
Ndeysaan.
Mais dama la bëgg vraiment. Ay TikTok ak yooyu, c'est pas trop mon truc, mais vraiment yow loo wax rek dëgg dëgg nekk ci ginnaaw. Ngay fo da ngay wax dëgg la, même booy fo di reetaan nañuy bàyyi xel ci li ngay wax, muy jëfu àdduna, muy yëfu islam, muy yëfu lu mu mënti doon, lépp loo wax rek jàngat la ci ginnaaw. Waa léegi sëñ bi, nan laa mën a def appel privé yi? Ñaata temps lay durer et puis c'est combien?
Danga may yónnee rek na ma loolu nga bëgg, ma bind la détail yi, incha Allah.
Ma audio la ko.
Jarut audio, bindal rek.
Ci numéro bi?
Bi mooy suma numéro di.
Waaw, d'accord.
Jërëjëf.
D'accord, yal na la Yàlla defal jàmm.
Amin, amin. Allo. Allo. Ci suuf doo ko fi waxee, doo ko fi waxee. Allo.
Allo.
Oui.
Allo.
Maa ngi lay dégg.
Solo ne man de live privé yi la xamul nu may def ba dugg si.
Amul dugg live privé, aw ma ko. Danga may fay ma jox la suma temps ma wax ak yow kenn rek, mais aw ma live privé de.
Mais su ma bëggee fay la nga wax ak man, nan lay def?
Dama lay yónnee numéro bi ngay dugal xaalis bi, soo ko fayee ma wax ak yow.
Waaw, baax na, après nga yónnee ma ko.
Incha Allah.
Allo.
Borom àndala sama waay nga.
Ci suuf duma sa waay.
+2.
Numéro Tigo kaay ma bloqué la nga wàcc ndànk. Tigo dama lay bloqué ci suuf nga jëm. Li nit mus na koo gis. Allo.
Hello.
Call naa la normal call, jotuma la. Sa microphone bi, it's like dafa am some issues. Ah.
Okay, sorry.
Lan nga doon wax, sister?
Dama doon explain ma ne dafa am ku la call-oon.
Waaw.
Mu doon wax amoon daf doon dafa amoon ay jànq, kon moom yëfi threesome la doon laaj, dafa am lesbian la woon.
Waaw.
Then mu sëy. So then dafa believe, dafa di wax kenn ne bu gaay dinañ bëgg du am threesome. So balaa man ma tukki ma ñëw America, dafa bàyyi daal. So I moved on with my life. So recently daf ma nekk di call di explain kon jëkkëram di ko di mun a daaneel and all of that. So I was surprised. I was listening to your live and ma dégg ko mu ngi doon wax loolu and I was like, xaaral ma call ma ñaawal ko, ma ne ko ne ah, dégg naa la, enjoyal sëy bi daal.
Kenn ne xoolal, danga maa balal nga send voice ba léegi kenn nekku di dégg li nga wax. I don't know ñun la wala yow la, I don't know. You can send a voice or su fekkee yaa ngi fi nga call ma normal call moo gën a yomb.
Okay, now
Kenn déggul li nga wax.
All right, I'll do that.
Kenn déggu la. Mama yaa may toppaloo bépp kaa Sëñ Tuuba. Nante buy topp kaa mooy mama. Su ma ne mama rek moom xam na boppam, mën na nekk mama Aida, mama Roqi, mama lu ne. Mama mii bëgg na kaa. Nee na ma sëñ bi toppal ma ko, dafa mel ni life affaire threesome bi, lesbienne bi lay wax, demal topp ko.
Salaamaaleykum sëñ bi.
Plus.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Ci suuf bu fi woote waat fii du pour góor. Lii salaamaaleykum noonu mel ni ku nekk ci farata. Xanaa dañ la ne lii daayira la.
+221
Daayira la boo xam ne da ngay ñëw di salaamaaleykum, am courage ba bëgg a dee. Allo.
Allo.
Yow góor nga wala jigéen?
Man la, jigéen la.
Jigéen laa, noo def?
Jigéen maa ngi fi.
Luy sa problème?
Man maa ngi soogay woote.
Moo tax ma laaj la luy sa problème.
Suma problème. Ah, daa am lu ma doon laajte.
Laaj ma ko.
Daa am ku ma nekkal. Kooku nag daa am jabar nag.
Maanaam da nga nekk ak jëkkëri jàmbur.
Léegi waaw. Waaw.
Waa léegi.
Léegi waa ji, mais jabar ji nekkul Sénégal nag.
Waaw.
Mais man ak moom nag def nañ 7 mois nag.
Mu gaaw madame, waaw, def ngeen 7 mois léegi.
Mais waa ji des fois daf may indi ay jikko, daf may raar affaire yooyu noonu. Daf may ignorer affaire yooyu noonu, mais man nag loolu nag man nag après man dama koy bëgg di ignorer, mais man loolu duma ko mën. Mais dama lay laaj rek sa xalaat rek.
Suma xalaat mooy nga wàcc suma live bi, merci. Allo. Suma xalaat mooy nga wàcc suma live bi, merci. Allo. Suma live bi, merci.
Allo.
Oui.
Oui.
Ça va?
Bien, et toi?
Ça va bien. Allô?
Oui, allo.
Yaa ngi dégg?
Maa ngi lay dégg, waaw.
Genre, c'est la première fois que may woote ci genre yii nii. Et c'est parce que c'est pas la première fois bay bëgg góor, mais avec lui c'est un peu différent. Genre, un an ci ginnaaw daf ma doon topp et temps yooyu noonu dama am ku ma nekkaloon. Et man, vu que si je suis en couple, je respecte l'homme avec qui je suis. Damay bëgg di wax ak yeneen góor. Genre, c'est ma philosophie et noonu laa mel de nature. Xarit sax duma ko bokk. Et genre ma bàyyante ak sama ex bi. Après un temps ma waroon voyager, waroon romb seen dëkk. Ma message ko, ñu commencé, noonu lañ commencé waxtaan man ak moom. Et le courant a commencé à passer. Mu doxaanaat ma, ma nangu. Après si diggante bi ñuy dem di dem di dem, ma problème bi mooy que ni que moom daf ma njëkkoon bi ma doon doxaan période boobu aussi, y avait son frère mi ngi ma doon doxaan. Genre après laa xam que ni kooku c'était son frère. Après genre benn jour mu frère am bi dugal ko story parce que da doon neige. Donc mu ne ma kii sama mag la, nañu déggante. Après muy wax ci famille ba ne ma que ni que sama frère day takk jabar. Ma ne ko sa ban frère? Mu tudd turam. Et après j'ai cherché de garder sama sang-froid juste pour gën a xam dëgg bi. Après frère am bu mu raccroché, ma woo ko téléphone, mu nié mariage bi, ne ma en vrai am na ku mu nekkaloon parce que bi ma doon doxaan ñu bàyyante. Genre nanguwuma woon, topp na sama ginnaaw ba sonn, faalewuma ko. Du coup moom lu mu mënoon def, continuer sa vie parce que bëggul woon insister vu que man maa ngi woon di nekk ak nit. Allo, allo, dégguma la, allo. Après mu takk jabar, je vais continuer quand même. Après bi ñu continuer, après par la suite mariage bi des une semaine, mu ne ma que ni que su ma la waxee damay takk jabar, comment tu vas te comporter? Allo.
Maa ngi lay dégg madame, waxal rek, maa ngi lay dégg.
Genre mariage bi des une semaine parce que son frère waxoon na ma kañ la et tout ça, mais man bëgguma ko woon. Maa ngi continuer nekk ak moom parce que dama ko bëgg, mais aussi bëgguma woon continuer di ko harceler, muy installer des doutes entre nous deux. Léegi mariage genre après genre mariage bi des une semaine mu wax ma ko si.
Madame, ñun dañuy live, defuñ thérapie. Li ngay wax ni thérapie nga soxla, mais buñ la déglu it mënuñ ci dara. Da ngay wuti solution. Da ngaa gaañu, feebar di jooy. Lii live la, live pour wax la indi solution, mais du pour faju, du hôpital.
Mais man solution laa soxla parce que instant bi takk na jabar continuer naa nekk ak moom ba léegi.
Solution munoo koo am yow, situation boo nekk la ñu war koo décanter. Madame, situation nga nekk ñu war koo décanter. Ñun amuñu jot boobu, dañuy live. Ñàkkeewu ma la kersa, mais dama bëgg nga xam lan nga soxla. Da ngay gis ci thérapie sa bopp bu jaxasoo bi mu dajale ko, defar ko. Ñun luñ ci mën rek mooy courage, je t'aime, tu es fort, tu es fort, mais génnewut sa soxla. Li ngay bëgg a expliquer dafa gudd, munoo koo génnee. Yaa ngi ñuy torturer, yaa ngi sonn, dafa métti. Dañuy live. Ñëwal thérapie, fay session privée, ma am la waxtaan ak yow, nga xam ne nit ñi, parce que ñun ñëwuñ pour déglu sa problème. Ñii dañu yore déglu kaa yi dem, mais yow ni nga ko bëgg a jàppee ne di expliquer lu ne nga dugg ci mënta dem te da ngay gën a sonn.
Demal foofu dëkk bi nga nekk, yaa ngi may woo, maa ngi gis numéro bi, maa ko tuddul. Demal foofu nga gis psychiatriste yi, nga expliquer, dugg ci bureau wax, nga jooy ba wadd, ñu régler la, nga dem sa yoon. Mais laa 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 naa ni danga ñuy gën a torturer, gën a sonn, gën a jooy te mënuñ ci dara. Gis nga ñii commentaire leen am naan la tu es fort, massa nangam, nga topp ñu genre genre genre, xamoo loo war a wax. Génnal ci loolu, dégg nga, demal gisi thérapie. Mais laa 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 wax dëgg Yàlla, ñëw ci live du sa solution. Bu la neexee nag, man damay def session privée, bu jeexee nga woo ma foofu, ràccal lu la neex, ma déglu la, man ak yow ñu kii nga xam ne doo traumatiser kenn, dégg nga? Parce que da nga nekkul moo tax da nga nekkul. Franchement yërëm naa la trop nag, mais foog ma dëgër wax la li ma la bëgg a wax.
Ok.
Bye bye. Dafay metti. Allo?
Allo?
Oui.
Allo? Allo?
Waa, ñaata allo nga ma bëgg a wax?
Ah, tamit ñu def nii, dañuy waxtaan rek.
Suuf waay. Ah. Allo allo, min ku bëgg bënn suma nopp bi. Ñaata allo laa la bëgg a laa la war a wax nag? Allo?
Allo? Waaw bro.
Waaw.
Naka mu ngi?
Maa ngi kulier, maa ngi si jàmm.
Yeah, man dafa am sa garab yow ma doon yoroon am, I mean public, so I just need some of them.
Mooy àndala buri beeg yooyu noonu.
Waaw, àndala buri bi, beneen bu am
Ok, su live bi jeexee naa la call, su live bi jeexee naa la call. Dama foogoon ne ci live bi ngay call. This is private matters.
Ah, non, non.
Li business yu góor la. Naa la jaay après. May ma loolu. Allo?
Allo Cheikh bi, bu ma la bëggul yaa naa nekk unku.
Doo musa doon unku ndax man rek ngay topp, mais toppante la, barki Serigne Touba. Ah, déggumee topp ñu genre genre rek bañ ñoo bàyyi. Dafa métti nga dem seeti cicatrice, dañuy live.
Barke Mohamed, dama laa bëgg.
Ah, man nag ay dëgg yu sévère la, mais dëgg laay wax de.
Soo to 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 dëgg yi gëj naa ko gis, waaye sëñ bi moo neex.
Waa, mën naa la wax dara, xarit?
Wax ba.
Ku seetaane nga ci suuf wàccal. Seytaane Nga.
Allo?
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 Ñaari allo doy na. Nee naa la allo muy ñaari yoon, bu fi allo waat, waxal rek ñu dem.
Dégg ma ko, tonton Cheikh.
Yaa ko gën a dégg, mun naa ma dégg ma ko. Topp ma allo allo di ma traumatiser ak allo.
Non, non, dégguma ko billaay, dama laa bëgg instant, dama yàkkamte woon jot la, dama insisté ba sonn.
Jot nga ma waay.
Mais sa salon bi rafet na de, fi nga nekk rafet na de, macha Allah.
Am na ñu ko doon jéem a toppandoor mais mënuñ ko am.
Yii rafet na. Billaay, man sooy live ni su ma koy xool, oh, xol bi day set.
Dëgg la, mbëggeel la.
Mais dama laa bëgg nag billaay, ba pare ak conseil yi ñuy jox ñu jigéen ñi. Billaay, yow yaa tax ma gën a muus, xam nga muus ma woon, dama nage woon. Yu may bisi, mais instant yi dama muus, yeewu yeewu, xam nit bu baax, xool ni may doxalee, di topp say conseil, mooy loolu.
Dëgg la, nga wàccaaleeg moom, ñàkk nga xorom trop. Allo?
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Siyaar nan de.
Delloo ziar.
Garab yi laa soxla woon de.
Yaa ngi ci live bi, wàccal ba live bi jeex. Mbiru garabu kooy moom duñ ko jëndee ci live, day métti. Garabu kooy la bëgg, ñu xaar ba live bi jeex rek ñu jaay.
Plus 2 2.
Laay la numéro Tigo ci suma live bi.
Waa Cheikh Ahmed.
Ne bloqué, jàllal naan Cheikh Ahmed. Bu ma benn numéro Tigo woo ci suuf. Luy loolu? Eliza Beauty Hair, maa ngi lay nuyu. Suma xarit bu baax bi, suma jigéen bi. Nga gën riche, bëgg lu baax, bëgg sa jëkkër, sa jëkkër baax. Yéen de dama ragal ne da ngeen ma liggéey. Yéen de dama ragal ne da ngeen ma liggéey. Yéen de dama ragal ne da ngeen ma.
Allo.
Def nga lu la neex. Allo.
Cheikh, naa def?
Maa ngi fine.
Maa ngi ci jàmm.
Maa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Man dama amoon na laajte.
Dégguma li ngay wax.
Ma ne dama amoon lu ma bëggoon a laajte.
Mooy lan?
Am na ku ma bëgg a takka, waaye yaayam bëggut ma. Dama ko call pour dem nuyu ko, yaay bi mu ne bëggut maa gis. Te njëkkee kenn bokkut. Après góor bi duñ dee wax wax bu rafet ci moom. Léegi xam man loxo lay tax.
Li nit ñi di wax ci sa góor, bu wax ji ñaawee ak bu rafetee, du seen affaire. Yow li nga xam ci moom looloy dëgg. Yàlla ak yonantu bi boolewuñ njëkke, boolewuñ goro. Suñ la bëggee seen affaire la, nga bëgga leen. Suñ la bëggul seen affaire la. Ku la bëggut loo ko bëggi? Góor gi nga amal affaire na indi li lislaam wax mu takk la nga sëy. Fu mu em nga xam ne fii la ko Yàlla yemale. Life goes on. Buñ la traumatise. Da nga def nga li la war. Dama nuyu ju goro ngir doomam nga bëggante, moom mu ñàkk xel, ñàkk ngor ba ne doo ko nuyu. Nga téye sa nuyoo xarit. Njëkk yi bëgguñ la, bu leen bëgg. It's very simple. Sa sëy dafaa gën a yomb sax yow sa jëkkër mu jeex musuñoo bokk. That's all I have to say. Boo ñàkkee fayda nag di dem di neex la ñu mel ni imbécile, loolu sa affaire la. Wàccal ci suuf. Numéro Tigo ci suuf. Sant naa leen, gërëm naa leen ci seetaan bi ngeen ma doon seetaan. Cheikh Ahmed Cissé la jëri ma ci wàllu Alsaan Samba Yaasin seti Biraan Jama jàngo bi. Da ngeen ma liggéey 2 heures de temps yi ëpp na 16 minutes ma toog di live gisuma ko. Da ngeen ma liggéey waaye liggéey bi toj na te du ngeen wooy ji meel pour mu ñaan ma prolongation. Damay tëj suma live bi, dem leen ba suba. Bu subaa ngeen ñëw incha allah. Ba pare nag neexut ba neexut waaye gëj nañoo waxtaan ci tëddante nag. Waaw, loolu moom gëj nañ koo def wàllum màcc bi ba ci kii gëj na. Suba den ko war a indiwaat su ko defee ñu waxtaan bu baax a baax, waxtaan bu neex, wala ñu def ko ci fajar gi. Mais en tout cas bëgg naa leen. Brigitte tooguma tuuti. Gëj nañoo waxtaan ci wàllum tëdd gi. Dañuy ñëw rek relation gume gume dañ cee sonn. Suba nag dañoo war a ñëw ci tëdd gi, position yi num neexee ak num baaxee. Àdduna amut solo. Ñu ngi dund neen def yëfi kuy dund ku dee tëdd ci armel bi. Suba nag incha allah foog ñu wax ci tëdd gi, wàllu tëdd gi. E kontaanee naa leen. Yéen ñi nga xam ne nag yéen a bëgg nag bu live bi jeexee bëggu leen kenn ku yóbbu seeni wax, ngeen bëgg ku ngeen waxtaanal man Cheikh Ahmed te kenn du ko yëg, indil leen solution. Ah, Dabanaar compte ba ñëw na, Dabanaar ñëw na, Dabanaar ñëw na, Dabanaar ñëw na, Dabanaar ñëw na.
Alaaji Malick Si say sa baay.
Ku yaay ja.
Yaay Xadi Soxna mooy yaayam.
Ndeysaan.
Doomu yaay Jabel Sekk.
Waaw waaw.
Jabel mooy Chéri Fatou Seck.
Nga ne.
Baayu Amee Seck.
Yéen ñi nga xam ne da ngeen bëgg a jot cheikh bi privé bii ngeen di message, xoolal wax ma farata man la diw thérapie laa bëgg, ñaata la ak fu may fayee, ma yónnee la ko ñu wax mu jeex. Waaye nekk fa kuku cheikh bi doo ma tontu, maa ngi lay yónnee vocal tontu ma, lu ma lay tontu? Wax ma farata rek ma tontu la, waxoo farata damay lire supprimer dem. Message du fanaan suma téléphone. Yaa rafet sourire, jëlal lii.
Borom àndalaa lay woo. Borom doy waar lay woo. Borom fitalu ñaari ngembe ñi. Dang ciy tooñ di ci fayu, dang ciy tooñ di ci fayu. Man de bëgg naa la Cissé.
Samba Jara Fall Samba Ndiaye lay ñas moo yore kursi juddoo Taïba.
Doomu yaay jabeloo Ciri Fatou Seck, Baay Cheikh Ahmed Tidiane, Baay Ahmed Tidiane laaji Baay may Fatoumata Zahra. Ey man di bëgg naa Nigéria nee nañu yow. Soo demee ba Ghana nee nanu yow. Angleterre nee nanu yow. Borom baatin bi lay diinooy. Dang ci tooñ di ci fayu. Dang ci tooñ di ci fayu. Dang ci tooñ. Cheikh Ahmed dang ci tooñ. Borom Amdala. Borom baatin bi lay ji. Borom faydu bi lay woo. Bilay dang ci tooñ. Baatin bi dang ci tooñ. Borom baatin bi dang ci tooñ. Bilay dang ci tooñ. Baatin bi dang ci tooñ. Man de bëgg naa la Cissé.
Ñas Kumba Abdalaay. Mame Baye Niass sunu sëriñ. Yaa sunu sëriñ.
Cheikh Ahmed Cissé neexu leen. Sama waa ji neexu leen. Waa jaa ngi nii. Sama waa ji mën na waay. Waa jaa ngi nii. Sama waa ji mën na waay.
Cheikh Ahmed Cissé.
Bu gën a def ma doole. Cheikh Ahmed dang ci tooñ. Bilaay dang ci tooñ. Baatin bi dang ci tooñ. Waaw dang ci tooñ. Borom doy waar dang ci tooñ. Borom Abdalaay dang ci tooñ. Waaw Gambia nee nanu yow. Nigeria nee nanu yow. Waa London nee nanu yow. Merina nee nanu yow. Ndakaaru nee nanu yow. Ghana nee nanu yow. Waaw dang ci tooñ. Cheikh Ahmed Cissé dang ci tooñ. Sëñ bi dang ci tooñ. Ise ngaari dang ci tooñ. Bilaay soxna Xadi mooy sa yaay. Alaaji Maalik mooy sa baay. Yow yaa ka baaxi baay. Cheikh Ahmed yaa ka baaxi yaay. Baatin bi dang ci tooñ. Baatin bi dang ci tooñ. Cheikh Ahmed dang ci tooñ. Baatin bi dang ci tooñ. Man de bëgg naa la Cissé.
Cheikh Ahmed, Cheikh Ahmed Cissé, Cheikh Ahmed, xam nga ni dinaa la way, yaa baax ni dinaa la way, Cheikh Ahmed Cissé. Waaw waaw, Cheikh Ahmed.
Dang ci tooñ. Yow di ci fayu. Baatin bi dang ci tooñ. Bilaay dang ci tooñ. Cheikh Ahmed dang ci tooñ. Bilaay dang ci tooñ. Doomu yaay jabelooyi. Jabel Fatou Seck. Baay Fatoumata Sarr.
Cheikh Ahmed Cissé.
Jabel. Man de bëgg naa la Cissé.
Bokku yaay Jabel.
Baay Siis Linguère la yee. Jërëjëf.
La bi ma la tuddee boo ko naanee.
Waaw.
Guddi googu umu doom jàmm.
Jëndal ma.
Bu fee ñi ngi laajte kilo di bi ñaata la.
Seynabou jëndal ma.
Kilo di bi 8000 la, 8000.
Xoolal loolu.
Non boss, suba foog ngeen ñëw, suba yéen laa invité fii ngeen ñëw déguster affaire yi.
Incha Allah dañuy ñëw.
Incha Allah gars yi am ko, kon suba di ngeen ko am en direct.
Kon suba gars yi préparé leen.
Suba foog ngeen ñëw Déguster.
Di ngeen ko am en direct kon. Invité leen ñu suba. Suba invité leen ñu. Man de xam naa kon kéemaa woor. Li ma daloon bee paase laay bañ dal ma de.
Kii bi lay wax nee na buñ nekk man dama yeew rek.
Suba suba fa la Yéel si ngom rek ñu bañ a lekk ndax xam naa boo fa demee moom façon lekk bu ne dañ yëpp dañ koy teg ci taal doo mën a lekk woor.
May woor. Mais problème bi leen la, boo wooree boo demee dafa set surtout. Bàyyi ba ku fa dem ngay comprendre.
Dafa set waaye Grand bouche ngay wax yow.
Ci set. Boo demee ngay comprendre bañ bañ lay tagal.
Te yow xam nga yow nit Yow nit mën naa set te du neex. Mais kii jàmbaar la ci jàmbaar yi, barke leeru alxuraan karim.
Mais neex. Seen début bi de ba ma ko ñame.
Barke Yàlla jàmbaar la de, ndaanaan la de, ndaanaan la de.
Neex.
Billaay billaay, ndaanaan la, ndaanaan la de.
Bon, suba foog nga teel a ñëw.
Non, yow kay grand bouche, ñun est-ce que duñ ñëw teel a ñëw di xool lakk beeg yooyu yëpp toog xaar na? Ñun dañuy teel a ñëw xaar ndax suba moom damaa bëgg a woor sax, maanaam dara bañ a dugg sama gémmiñ ba koroog ma yegg si.
Génneel ma cocktailu boss bi waaye. Oumy, bii sa cocktail la bii moom.
Waaw.
Suba nga ñëw nga xool nu mel.
Lii mooy la plus cocktail du monde.
Ku fay dem rek ne leen cocktail Ummi.